الله السميع العليم الباقي القديم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على الهادي الأمين سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه وأمته وسلم تسليما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. Barkeb Sëriñ Tuubaa. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi siyaare bokk tedd yi fi teew yépp, ci bale àq, di baalu àq, di tàmbali nuyoo bi ak ziyaare bi ci borom jataay bi, borom dëkk bi, kilifa murid di Cheikh Mouhamadou Mountakha, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér, ba li muy liggéeyal ak li mu bëgg a liggéeyal Sëriñ Tuubaa lépp mu àggale ko ci sago, te nu fekk ko te ànd ko moom.
Amiin.
Ñu sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di sant Sëriñ Tuubaa mi, di ñaan Yàlla fayal na ko, te Yàlla taas ñu ci ay barkeem.
Amiin.
Di sant Cheikh Mouhamadou Fadel mi ma boole ci Sëriñ Tuubaa, di ñaan Yàlla taas ñu ci ay barkeem te Yàlla fayal na ko. Di ni ma ko waxee sànq rek, ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha, xalifa général des mourides, mu yàgg fi loolu te wér, boobu li muy liggéeyal ak li ma bëgg liggéeyal sëriñ bi lépp maa ko ci sago, noonu lañ ko ñaanal njabootu Sëriñ Tuubaa gépp. Du ma guddal ci nuyoo beeg siyaare bi, damay daal di dugg ci li tax ñu teew fi, ndax waxtu waa ngi dem. Sëriñ Fallu junj na tomb yi nga xam ne moom lañ bëgg a gaaral, incha Allah. Bokk ci dañoo sàkku ci noonu ñu waxtaan ci al-muridiyya xaqiqatuha wa mabadi'uha, dëgg-dëgg murid mooy lan ak lan ci lan mooy cëslaayam. Ni ko Sëriñ Fallu junjee rek, dinañ ko laytaayal ak muqaddima, mooy introduction, dañ ko tàmbalee ko, suñ ko noppee jéem a xamle al muridiyya mooy lan. Suñ ci jógee àgg ci cëslaayul muridiyya mooy lan, murid gi, li dugg ci murid gi ak li ci duggul, bu ñu génnee li ci bokk, bu tuddee li ci bokk rek, li ci bokkul li daal di leer. Dëgg-dëgg murid saadix mooy lan, ni ko sëñ bi jàngalee, ak murid saadix ni ñu koy waxee ak ni ñu ko bëgg ci jamono jii di ko woote ne murid saadix lañ, ndax moom lañ wala duñ ko, dañuy xool ni ko borom murid yi xamlee moom rek, ku ca nekk bu loolu dajee ci yow da nga xam ba xam murid saadix nga wala doo murid saadix. Ak li mu ko waxee, tarbiya ruux mooy yare, dafa laaj taqoo ak taqoo ak yare ak la ban jokkuwaay lañ am ak murid yi, su ko defee ñu daal di tëj. Li ëpp ci li ñuy wax lépp nag dañ koy jëlee ci waxi sëñ bi rek, ndax wolof dañuy wax ne ku am ku du lakk. Kon gannaaw ngay raxasaatu dem fee nga dem faa, te kii moom lépp wax na ko, li Sëriñ Muntaxa di wax rek fàggu na lépp, nañ tàmbalee ci moom te yem ci moom rek. Te jamono ji dafa àgg ci léegi ba nga xam ne koo tudd rek mu saaga la, doo weddi la. Am bàcc ndaw sax soo ko noonu bàcc ndaw, mu ne tudduma bàcc ndaw, Alaaji Cheikh Mouhamadou Massamba Ndaw laa tudd. Da ma xañaane sa xaalaaji ji moo tax, te fekk bàcc ndaw rek la tudd. Kon ñuy siyaare ñëpp, di leen ndokkeel ci weeru tedd bi ñu nekk, di ñaan ñu dugg ci ak bismillahi rahmaani rahim, génn ci ak alhamdulillahi rabbil alamin. Amiin. Di leen ci yaakaar ak di ko ci taxaw, di ko ci ñaan, di ko jàng ci Alxuraan, di ko jàng xasaayid, lépp Yàlla na ko Yàlla nangu ci barkeb sëriñ bi. Di ko siyaare moom mii nag, na ko sunu sëriñ ba siyaare woon rek, ba itam yu siiw yooyu ngeen xamoon rek, ba mu fi agsee: ya sayyidan fil maali qalla sharwaahu, wa ya muhibban fuaadi dahra mathwaahu, inni ataytu li wajhi llahi zailakum abghi bihi nayla ma arju wa ahwaahu. Loolu la Cheikh moom dafa waxoon sëriñam bii. Kon ñun tam ci loolu la ñuy barkeelu, wax ko ko rek, barkeelu ko ca wax joojee. Yow mi sëriñ bi nga xam ne amoo dara ci lor, yow mi nga xam ne sama xol yow rek la bëgg, ñëw naa ngir Yàlla siyaare si la. Siyaare si bu lay siyaare nag, ci laa bëgg li ma bëgg lépp ma am ko ci ak li ma yaakaar. Kon tàmbali bi dañuy wax, dañ koy tàmbalee ay wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Jamono yi ñu weesu tàng na lool, yéen ñëpp xam ngeen ko. Suñu kilifa yu bari bàyyi koo fi. Kon ñooñu, yooyu la ñuy tàmbali jaare leen, masawu leen te ñaan Yàlla yërëm leen. Bokk na ci sëriñ Abdourahmane bu Cheikh Ibrahim, ñu tuddee ko, ñu gën ko tudd sëriñ Ndaam bu Soxna Atta. Dañuy sàllalu, sàllalu boobu dina gën a da ngay soxna sëriñ Ndaam Atta, waaye dañuy sëriñ Ndaam bu Soxna Atta. Sëriñ Moustapha bu Cheikh Salih Mbacké, bokki dem rek moom itam dégg ngeen ni ñu koy sàllaloo, waaye loolu du ma ko sañ. Moo tax ma yalwaanoon mbokk yi dañuy bàyyi sàllalo bi, dañuy wax sëriñ Moustapha moom sëriñ Saliou, sëriñ Ndaam moom Soxna Atta, wala sëriñ Ndaam moom sëriñ Abdou si Ibrahima Mbacké, sëriñ Mouhamadou Bachir moom Cheikh Abdoul Ahad, sëriñ Mouhamadou Bachir moom Cheikh Ibrahima Maam Thierno, dañuy wax ne sëriñ Bachir moom Soxna Anta Niang, te bañuy wax sëriñ Bachir Anta Niang. Cheikh Mouhamadou Moustapha Amdi moom sëriñ Modou Mbenda, nekkoon xalifa général des Baye Fall, Sëñ Sidi Jenn, sëñ Naar Jenn. Ñoom ñëpp nga xam ne bàyyi ko na ci diggante bu gàtt bu metti lool.
Mën nga xaw a jóg. Maaleykum salaam wa rahmatulah, jubbanti. Déedéet, jëm na, waaw, waaw, waaw.
Kilifa murid Cheikh Yàlla yërëm leen, Yàlla xaral àjjana yi gën a koy ci barke Borom Tuubaa.
Nga ne jëm ne tuuti.
Di leen ndokkeel ci bisu tey bi, ndax muy bisu Cheikh Souhaïbou al muallimul kabir. Kon bisu Sëñ Souhaïbou lañu nekk nii itam, ci ndokkeel islam bépp, di ci ndokkeel murid yëpp, di ci ndokkeel njabootu Sëñ Souhaïbou yëpp, te ñun ñëpp ci njabootu Sëñ Souhaïbou lañ bokk. Yàlla yokk koy leer, yokk koy xéewal, te Yàlla taas ñu ci barkeem, ci barkeem Cheikh al Khadim. Kon ñi ngi ndokkeel Cheikh Mouhamadou Mountakha, di ko jaale ni mu ko waxee, di ko ndokkeel ci weer wi, di ziare mbokk yi tedd yëpp nag. Waa jumaa ji bu ñu ko tuddee rek moo xam xidma sëriñ Afia ak sëriñ Mamadou Amin ak ilimaan yëpp, Cheikh Abdoul Mamoun Bousso, di teg nuyoo bi ak ziare bi ci loxo imaam bi sëriñ Afia Bousso, di ziare suñu ustaaz Cheikh Alhaji Mbacke Jaxate, ndax fii mooy daara ji moom. Dañuy wax rek li ñuy wax day nekk ala sabili bidaatuna ruddat ilayna, ndax al ustaaz al karim bidaatukum ruddat ilaykum. Te wax ko rek la baykat boo waxoon rek, qul lil muallimi wa fihi tabjila, kaada al muallimu an yakuna rasula. Waaw, fii moom daanaka suñu jéego yu njëkk fi lañ ko doon fartaatoo, wala li ñu xam ko si néew ñu xam ko fi, kon dañ koy ziare te ñaan Yàlla wéral ko te guddal fanam te guddal suñu fan ñëpp ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Di ziare nag bokk yi teew yëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ak ñi ñuy déglu ak ñi topp ci média yi ak fu mën a nekk biir réew mi ak bitim réew, rajo yi, télévision yi yëpp rek, internet bi, di ziare ñëpp, di leen baal àq, di leen baal àq, tey sàkku ci ñoom ñaan. Kon li ñu sàkku ñu wax ko ci rek ci gàttal mooy murit ak murit mooy lan dëgg-dëgg ak ci lan la tas soo. Damay wax ni ki ñu xamal murit gi, au lieu ngay sonn di wër di raasaatu ko, dañuy dem ci ki sos murit gi rek, li ñu ci wax moo gën a wér lépp, ndax moom mooy borom yëf yi, moo ko sos. Te li ma ciy wax, li ci ëpp dama ko jëlee ci benn téere boo xam ne majmuwa bi Cheikh Abdoul Ahad mooloon, nga xam ne du ñàkk ñu bari ci yéen am nañ ko, nga xam ne dafa bari yu ca nekk lool, muy téere bu riche lool boo xam ne mën nañ cay def ay mémoire yu bari ak même ay thèse sax mën nañ ko def, ndax dafa traité yu baree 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 bare. Te Cheikh Abdoul Ahad moo ko bindul, dajale ko, jox ko turandoom Cheikh Abdoul Ahad bu Cheikh Souhaïbou bu bind ko. Loolu yëpp xam ngeen ko, dama ko junj rek te jàll. Lu baree bare nekk ci nag, lettre yu baree baree bare bare, waaye li ñu ci dañ ci am bu ñu ci jukki tey rek, ndax Cheikh Abdoul sax leeral na ne li ñu dajale teguñu ko ci lu ñu organisé ala nasaq, bu dee xawfan min ad-dayaa, la ala nasaq, bal kayfa ittafaq wa ala al istifa ala xasabi al wujdaan wal ilfa. Dañ koo dajale noonu rek, waaye mën nañ cee jël lu baree baree bare. Téere boobu nag, fa lillahi alhamdu wa shukru wa sanaa, bu ngeen di jàng yéen borom xam-xam yi, académiciens yi, xam nga da ngeen a tàmm bu ngeen di dellu ci téere, ngeen am yu ngeen tudd pour leeral ko fi ngeen jëlee li ngeen di wax. Da ngeen tudd ki bind téere bi, bind téere bi nu mu tudd, bind édition bi. Xam nga téere bi mën nga ko móol, dem jàng móolaat ko. Kon da ngay tudd ki téere bi, tudd ki bind téere bi, tudd édition bi, tudd place bi ñu ko édité, tudd date bi ñu ko édité, date bi ñu ko móolee. Loolu lépp amul ci téere bi. Doo tudd page ba. Donc da nga tudd ki ko bind, tudd téere bi, tudd bi ñu ko édité ak nombre d'édité bi ak date bi ak place bi ak barab bi ñu ko édité. Waaye loolu lépp amul ci téere bàyyi rek li ko validé ba ñun ñëpp ñu gëm ne li ñuy wax lu wér la, dafa wax ne tubiat bi idnin min al xalifa Cheikh Abdoul Ahad Mbacké. Cheikh Abdoul da ko validé rek, yooyu yëpp duñu ko seet moom. Léegi wér li mu wax gëm nañ ko, xam ne Sëñ Tuubaa ko wax, Sëñ Tuubaa ko wax. Ñaari Abdoul Ahad yi rek, benn bu ko ci waxoon mu doy sëkk. Cheikh Abdoul Ahad al Kabir moo ko tudde Sëriñ Tuubaa, Cheikh Abdoul Ahad Cheikh mu Cheikh Souhaïbou doy na sëkk mastar moom itam. Taarix date bi ñu ci tudd rek mooy bi mu koy bind ba mu àggee, nee na daxwata yowmal arbia, ñetteelu weer bi, 1394, 1394 la bi mu ko bind ci la àgg. Waaye téere bi amul date édition, amul nombre d'édition, amul date d'édition, amul place bi ñu ko édité, amul, maanaam ki ko taalif, sëñ Abdou Lahad wax ne maa ko taalif, day wax ne dañoo dajale lu bari ci lettre sëñ bi. Kon sëriñ, waxi sëñ bi la, waaye amul date bu ñu ko bind, amul date bu ñu ko kii, bu ñu ko taalifee, amul date bu ñu ko édité, maanaam date bu ñu ko móolee, loolu yëpp amul ci, ak place bi ñu ko móolee. Waaye ñëpp xam ne ni Tuubaa lañu ko móolee, loolu moom dañ koy xam ci dund guñ dund ak moom. Kon ndigalul sëñ Abdou Lahad lañ ko móolee, kon lañ ca wax lépp gëm nañ ne dëgg la, te it dëgg la, ndax kooku du làmbantu te du defantu. Dama mës di dabu daaxe ci am lu ma doon bind, tudde woon ko al Les mouvements soufis au Sénégal, maanaam bëgguma ko traduire al xarakaati suufi sax, ndax xaraka day xaw a woyof ba ëpp, maanaam yëngu-yëngu suufi yi, ma tudd ko al munazamaati suufi fi Sénégal. Am na jàng bu ma ci doon def. Ca biir jàng ba ma gisoon ne pour ñu nekk ci mbooloo mu ñu tuddee ñii ci suufi lañ, foog ñaari mbir am. Lu njëkk la mooy dañu nekk jullit. Donc mënoo nekk suufi te nekk jullit, kooku ba daaxatan leeral nañ. Mënoo nekk jullit te amoo sëriñ. Kon ñaari élément yooyu moom dama léegi ma tudd ko al unsurul mawdu yi, élément objectif, ndax foog nga nekk jullit. Jullit moom feeñ ko xam islam ak arkaan yëpp danañ ci dellu si. Foog nga am sëriñ door a mën nekk ab suufi. Sëriñ boobu nag am na nu mu war a mel, lu ngeen di seq, lu ngeen doxale ak na muy defee. Ci loolu moo tax ma doon xamle rek ci xamle boo jéem a xamle murid, murid mooy lan, maanaam gàttal ko rek pour ñu basé ci nag door a wéyal waxtaan wi. Dama waxoon ne dama daaxee ne murid daal mën ngaa wax ne kon mooy jullit, ab murid ci sens bi ñuy waxi, ab jullit bu nangu ni Yàlla def Sëñ Tuubaa te jaayanteeg Sëñ Tuubaa, mbaa ñu jaayanteel la ngir Sëñ Tuubaa, mbaa nga jaayanteeg nit ngir Sëñ Tuubaa. Kon foog da ngay nekk jullit, da ngay nangu ni Yàlla def Sëriñ Tuubaa, da ngay jaayante mbaa ñu jaayanteel la. Jaayante googu dama ci mas am xissa bu neex lool te xéewale ci Cheikh Saliou. Am lu ma ko doon wax booba ci bayit Sëñ Fallu yooyu ngeen di dégg: bi'tu bunuwwati bil irada lakum li kay uhda bi xarqi aada, min ba'di ma shtaraytumuha minni ahdaytuha lakum bi ghayri manni, faltaqbaluha ya malazal kurama aw ya malazal karama, la ziltum bayna al baraya alama, bi jaahi maxtumikum al mufaddali xayril awaaxiri maan wal uwali, ba bayit ba ci jeex. Salla alayhi rabbuna wa sallama wa alihi wa sahbihi wa karima. Ba am lu ma ko ci wax ci gàttal, mu ne ma yéen dañ leen a jébbaluwaale. Waaw, foofu laa bëggoon, dañ leen a jébbaluwaale. Mu ne ko alhamdulilah rabbil alamin. Kon nit ki mën naa jébbalu, waaye mën nañ ko jébbaluwaale. Mooy jaayante rek, moo lañ tudd jébbale. Kon moo tax ma ne kon nit ki da ngay nekk jullit, jébbalu, wala ñu jébbaluwaale la, wala nga jébbalu ci koo xam ne sëñ bi tax nga ciy jébbalu. Waaye murid gi moom mën na see dindi sëñ bi. Kon loolu ma bu ñu jàppee boobu xamle murid, ñu nangoon ko, parce que murid gi moom dafa yaatu ba nu ne mën nañ ko xamle, waaye loolu moom mën nañ ko ci ñàkk. Mooy de mënoo ñàkk nekk jullit, mënoo ñàkk nekk am sëriñ, mënoo ñàkk jaayante. Ndax bu dee feneen mën ngaa am sëriñ te doo ko jaayante. Murid gi nag foog nga jaayante moom, ndax loolu ko borom murid gi indee. Waaw, ba tey lu dëgg-dëgg murid ak fu mu basé, fu mu taxaw tagawoo, ak lu ci dugg ak lu ci dugg, dañuy dellu ci sëriñ bi rek. Téere bii ma la wax ne sëriñ Abdou Lahad radiyallahu anhu moo ko mool, da cee am benn document bu doy waar boo xam ne kenn ci gouverneur yi fi nekkoon moo ay laaj yu mu laaj sëñ bi. Xam nga tubaab dañoo doy waar, ay seytaane lañ. Bu ngeen demee ci xëtum 24, 29 ak 30 ba, da cee am benn ay question, ay laaj yoo xam ne laaj yu gàtt la, yoo xam ne tubaab benn kenn ci gouverneur yi moo ko laaj sëñ bi ama hamsasin. Tubaab bi nag leerul kan la, am na ci gëstu, am na ñu soxna Clément Thomas nga xam ne bokk na ci gouverneur yi mujj nekk Sénégal, ndax ni ñu waxee ci lettre bi dañuy wax ne min amiri Ndar. Amiri Ndar mooy bu ñu ko waxee ñooy borom Ndar lañ jublu. Te boobu ci wolof dañu wax ñaari borom Ndar dana am, borom ndarum Ndar ak borom ndarum Ndakaaru. Borom ndarum Ndar boobu mooy gouverneur du Sénégal, borom ndarum Ndakaaru mooy gouverneur de l'AOF, parce que xam nga ne Sénégal moo doon capitale AOF boobu ci jamono système colonial boobu. Sénégal amoon na gouverneur boppam, mais mu amoon gouverneur itam bu l'AOF, nga xam ne Afrique de l'Ouest occidentale française bépp moo ko yilif. Kan la ci loolu lu ñu mën a gëstu la. Xam naa sëñ Fall ñoom ñuy gëstu ko di danañ gëstu loolu. Waaye li am solo rek mooy kenn ci ab gouverneur moo ko laaj sëñ Touba. Bu ngeen damay indi laaj yi, bu ne indi tontu sëñ bi, nga xam ne boo murid geeg fu mu ko teg ak fu mu basé woo, fu mu jógee, lépp da ci leer. Te ci nettali sëñ bi ma jëlee ko ci téereb sëñ Abdou Lahad radiyallahu anhu. Fukki laaj la ak juróom-ñett la ko laaj. Laaj yu gàtt la yoo xam ne damay wax ne laaju policier la boo ko seet. Xam nga gouverneur yeeg ñooñu ñëpp, ñoom ñëpp ay policier lañ rek. Li leen seen mission principale moo doon dooleel France ak lu fi saxal France. Te lu yëngul ne dañuy defe ne mën naa yëngal France, dinañ ko xeex. Muy sob sob looy naan day jëm a piège sëñ bi, di ko posé question yoo xam ne bu ngeen ko dégloo ay laaj yu gàtt gàtt, fukki laaj yu juróom-ñett, waaye boo ko dégloo ba déglu ca tontu rek, da ngay xam ne xamul kam doon waxal. Da ko njëkkee wax ne ko yoonu murid fan la sosoo ca tàmbali ba. Nga xam kon day mel ni koy laaj nit man kan la ci yoonu murid sosoo ci tàmbali ba, kooku fu mu juddoo, fan mooy barabam bu mu nekk, ñen ñoo ko topp, ñëkk topp, lan la bëgg, ki njëkk sos yoonu murid lan la bëgg, ci réew mu la nekkoon, fan la faatoo. Kon jàpp nañ ñi ko sosoon taxawal ko ba faatu ba nekk ba fan la faatoo, ñan ñoo ñi des ci yoon woo léegi, Yoon wu gudd yàgg woo nga xam ne kooku sos na ko, parce que man ba léegi di leen laaj ñen ñoo ci des. Ne ko kan moo njëkk a yeesal yoon wi ci Afrique de l'Ouest gi ñu nekk? Ba ne ko yoon wi fan la duggee ci Sénégal? Kon boobu mu ngi jàpp ne ba tey yoon wi kon lu jógee bitim réew la ñëw ci sëñ bi. Fan la jaar ba ñëw Sénégal? Ñi ci bokk fan lañ gën a bari? Ak ñi ci ànd fu ñu ko jëlee ci waa ji ki may waxal, ki may laaj, lan mooy histoire yoonu murid, lan mooy taarixam, ñen ñoo ko jiite léegi? Yow miy tontu, lan mooy sa cosaan? Ma kañ nga dugg ci yoonu yow mi? Ak ñen ñoo jël yoonu ci yow? Ba noppi nag teg ci ab question piège boo xam moom la tëjee, question boo xam ne day mel ne ndëgg sarax la, looy wax ci sa bopp, ma axbaaruhu fi nafsihi. Nga xam lu doy. Léegi damay wax ne ay question la yoo xam ne question ay piège la, mais dafa am nabra policier. Day mel ne alkaati buy enquête, dama lay poser question gàtt, ngay wax mu lay seetlu, boo baat ba benn baat rek mën nga ko wax dugal sa bopp. Waaye booba nag xamul ki muy waxal. 10 laaj ak juróom-ñett, sëriñ bi tontu ko. Lam ko njëkk a tàmbalee mooy dafa njëkk a bind suratul Ixlaas. Bismillahi rahmaani rahim. Qul huwa allahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Nga xam ne mooy bu dañuy wax ne Yàlla bu doon am carte d'identité, loolu mooy carte d'identité. Te dañuy wax ne mooy sulusul Quran. Boo ko jàngee rek, mel na nga jàng ñetteelu xaaju Alquran. Mooy tawxiid bi imtiyaaz. Nga xam ne bu ñuy wax tawxiid dëgg, suratul Ixlaas moo ko wane. Yàlla kenn la, jurul kenn, kenn juru ko, mu càppaa cóoli la, kenn du mel ni moom, kenn du melul ni moom. Daal tàmbali nag ne ko tontu yi, sëñ baa ngi tontu léegi questionnaire bi ko alkaati bi ko tubaab bi posé. Ne ko bu dee lu aju ci ku sos tari yoonu murid, ne ko at tariq, sos tariqal muridiyya, al imaanu bi tawxid wal islaamu bi fiqh wal ihsaanu bi tasawuf. Nga xam fa mu doon séntu ak fi ko sëñ bi tontoo. Ne ko da ngay gëm Yàlla ci tawxid. Tawxid xam ngeen ko, gëm Yàlla, gëm malaayika yi, gëm dekki, gëm qadr, gëm siraat, gëm baas, nangam nangam, gëm qadr, waaw. Wal islaam bil fiqh, islam da nga koy gëm ci fiqh. Islam ay shahada yi, sawmu ramadan, qiyaam, iqamatu salaat, ita zakat, hajjul bayt liman istata'a ilayhi sabila, muy juróomi ponk islam yooyu ngeen xam. Wal ihsaanu bi tasawuf, rafetal ci tasawuf, nga xam ne boo xoolee sëñ baa ngi koy delloo ca xadiisu Jibril bu yàgg ba ngeen xamoon, alayhi salaatu wasalaam. Te Sidna Omar soloo ko, xam ngeen ko. Ba waa ji ñëwee mu ne yonent bi fa toog, nañ ko fàttali rek ngir nga xam mooy base bi sëñ bi teg li muy wax lépp gannaaw bi. Nga xam fa mu ko delloo sori na. Yonent bi dafa toog ak gaa yu baax yi ak saxaaba yi di waxtaan ak ñoom, benn waay ñëw, ñu ne waa ji dafa ñëw solo yére yu weex, nuruwul ne ko sonn la, fëndut, bu noppi ñëw ba sës i tànkam ci tànk yonent bi, ne ko: Muhammad, xamal ma sama diine, lan mooy islam, lan mooy iman? Mu ne ko iman da ngay gëm Yàlla, gëm bis penc ba, gëm dekki, di ngeen ko xamee, gëm ab dogal, gëm siraat, jëm àjjana, jëm sawara, jëm malaayka yi, gëm téere yi. Mu ne ko wax nga dëgg. Mu ne ko lan mooy islam? Mu ne ko mooy da ngay seede ne Yàlla kenn la, nga seede man mi Yàlla ma yónni, ngay julli, di wax koor, def aj boo ko makkee, boo ko mënee ngay dem aj, di génne asaka, di dem Makka boo ko mënee, di woor weeru koor. Mu ne ko wax nga dëgg. Mu ne ko lan mooy ihsaan? Ba tey waa ji mooy laaj Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mu ne ko ihsaan mooy ngay jaamu Yàlla mel yaa ngi koy gis, te boo ko gisul mu wóor na la moom mi ngi lay gis. Mu ne ko wax nga dëgg. Daal di jóg dem. Jógee gaa yi jaaxle. Sallallahu alayhi wasallam ne ndax xam ngeen kii? Ñu ne ko ah, ñun kay yow mi ki Yàlla yónni dañoo jaaxle, ndax ku toll ni yow mu ñëw ni mu la ñemee, ñëw ba sës i tànkam say tànk, nga koy wax mu naan la, di la laaj, waxuma nag ngay wax mu naan la wax nga dëgg. Mu ne kii Jibril la, dafa ñëw di leen xamal seen diine. Jibril la dafa ñëw, dafa yor meloom nit, waaye dafa ñëw di leen xamal seen diine. Nga xam boo xoolee nit ñi niñ melalee ni baaj yi, da nga xam du meloom nit, parce que boobu arab yi bu ñuy tukki dañuy war fas wala gëléem, te arab yi dafa bari poussière, te boobu nit ñi bariwuñ, nga xam ne ci ëpp xamante nañ, te mbooloo mi kenn xamu ko. Yonent bi ndax kenn xam na ko ci yéen? Mu ne ko déet, kenn xamu ko de. Mu ne nag gis ngeen ko, fëndul, yére yu weex tàll la sol, kenn xamu ko ci mbooloo mi, te nuruwul ko sonn. Mu ne kii dafa yor melo nit, waaye Jibril dafa ñëwoon di leen xamal seen diine. Foofee rek la sëñ bi delloo murid gi al iman wal islam wal ihsan. Dana ko baamu lu bare bare ci wax ci li ñëw. Kon foofu la ko teg ci iman ak islam, waaye da mu précisé al iman bi tawhid wal islam bil fiqh wal ihsan bi tasawuf. Da ngay rafetal teg ca tasawuf bu set, bu set wecc, bu jëm Yàlla. Fu mu juddoo nag, ki sos yoon yi, fu mu juddoo, mu ne ko képp ku juddu ci réewu jullit yi rek, fu mu juddoo foofu la. Foo mën a juddoo ci réewu jullit yi rek, kooku foofu la juddoo, foofu date boobu la juddoo. Mu ne ko fa mu fu juddoo nag, mu ne ko moom itam noonu ko saalik, fu ku fi juddu ci nit ku baax ci réewu jullit yi rek, ci murid gi nga bokk. Mu ne ko ñen ñoo ko njëkk a topp nag? Mu ne ko al mutaallimuna bil qiraa, mooy ña ko xam dañoo xamoon te jàng, ay borom xam-xam bu njëkk a topp. Nga xool piège ba mu ca jublu woon, jàpp ne rek falax falax la joo xam ne gars yi xamul fu ñu jëm wala ñu xamul kii ñoo ci dugg, mais mu ne ko nag ña jàng te xam, Ñoom ñoo ko njëkk a topp. Mu ne ko lu mu bëgg yoon yi? Mu ne ko bëgg jëmmi Yàlla, murit jëmmi Yàlla rek la bëgg. Wa maqsadu fa wajhullaahi ta'ala karim. Mu ne ko yan réew la nekkoon di wër ki sos yoon wi? Mu ne ko daal kooku daal mi ngi doon wër ci biir réewi jullit yi. Kuy wër ci jullit yi, foo mën nekk di wër ci réewi jullit rek, ci murit nga. Mu ne ko fu mu faatoo? Mu ne ko kilifa yu baax yi, fu ñu faatoo ci réewi jullit yi rek, foofa la kooku faatoo. Fu waaye baaxee rek ci réewi jullit, foo nekk rek ci yëf yi nga bokk. Mu ne ko ñu des ci yoon woowu léegi dëgg-dëgg nag, yoonu murit dëgg-dëgg ku ñu ci des? Mu ne ko albaaquuna ala tariqati humul mu'minuuna al muslimuuna al muhsinuun haythu kaanu. Nga xam delloo na ko ci ñetti mustalax yooyu ñu waxoon, iman, al islam wal ihsan. Mu ne ko ak fi mën a nekk rek, ñoo des ci yoon wi. Mu ne ko ku ko njëkk a dekkal fii ci Afrique de l'Ouest? Mu ne ko ku ko njëkk a dekkal fii ci Afrique de l'Ouest, dama lay wax ne mooy Cheikh Abdul Qadir Jili wa Cheikh Abul Hasan Chazali wa Cheikh Ahmad Tijani radiyallahu alayhi ridwanullahi taala. Cheikh Ahmad Abdul Qadir Jilani ak tariqa Qadiri la bëgg a wax, ak tariqa Chadiliya ak tariqa Tijaniya, nee na ñoo ko dekkal fii ci Afrique de l'Ouest. Xam na li ñu jul mooy ñoom ak seen ñi leen topp, ndax ñoom personnellement nekkuñu, dunduñu fi Afrique de l'Ouest, mais seeni muqaddim yi nag ay cheikh yi fi nekk ñoo koy dekkal. Beneen laaj ba, mu ne ko kañ la dugg ci réew mi, yoon wi, te kañ la dugg ci réew mi? Mu ne ko dugg na fi jaar ci cheikh si ma nga xam ne sëriñ si nga xam ne dañoo àggoon ci Yàlla tey àggale ci Yàlla, ak fi mën a nekk rek ñoo ko wommate wommat ba indi ko fi. Kuy àgg ci Yàlla tey àggale ci Yàlla te dib sëriñ, ñoo ko fi indi. Loolu mooy tontu fukkeelu laaj bi. Fukkee ak benn, mu ne ko fan la nga xam ne ñoom ñoo fa gën a bari? Mu ne ko daal li ma la mën a wax daal mooy fii ñu toll amul fenn ci réew yi foo xam ne ñi des ci yoonu dëgg-dëgg yi bari nañ fa, amul. Mu ne ko ñan ñoo ko njëkk jël ci yow ak ci gaa yooyu, ñan ñoo ko njëkk jël ci ñoom? Mu ne ko ña nga xam ne dañoo bëgg Yàlla, kilifa yu baax yi bëgg Yàlla ak nit ñu baax ñi bëgg Yàlla ca jamono yonent ba ba fi may waxee ak yow. Ku mës a bëgg Yàlla te baax te sellal rek, mën ngaa wax ne ci yoon yi nga bokk. Mu ne ko lan mooy histoire am? Lan mooy histoire am? Mu ne ko histoire am daal mooy ma nga tàmbalee ca gaddaayu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba fi may wax ak yow. Ca gaddaayu yonent bi ba fi may wax ak yow, ila hamsasin, donc muy 1345. Waaw, ah, mu ngoog. Mu ne ko fa min al hijra nabawiyya ila hamsasin. Mu ne ko ñu ko jiite léegi nag, yoon yi ñu ko jiite? Mu ne ko ñu wér dëgg-dëgg. Mu ne ko daal li ma la war waxal mooy ñu wér wér ñu ko jiite de amu fi, amatu fi. Léegi nag foofu sëñ bi defal lu néew, xam nga fukki laaj ak juróom-ñett la ko laaj, waaye bi sëñ bi laajee 18 ci da ko dëxëñ ci benn tontu, wax ca lu doy waar nag. Lu doy waar mooy li may wax ne sëriñ bi doxalinam day tàmbalee ci loo xam ne da ko bokk ak ñëpp, bu noppee nag dem ci li ko Yàlla jagleel. Moo taxoon bi may xamle ma ne leen, ba ma koy jéem a xamle ma ne da ngay nekk jullit bu noppi gëm ni Yàlla fi Yàlla teg Sëñ Tuubaa, ndax am na fu Yàlla teg foo xam ne kenn fekk ko fa, te moo koy waxal boppam. Mu ne ko nag kilifa yi nag fii ma lay wax ak yow, man maa wax ne ki génn kilifa desutu fi kuy leeral ak gu dëggal dëgg-dëgg desutu fi. Mu ñëw nag léegi ne ko cosaanu ki lay tontu nag, fa usuluhu muminuuna muslimuuna muhsinuun. Nga xam ba tey fa mu koy delloo rek, ñu gëm Yàlla, nekk ay jullit, di rafetal, di ko teg ko ci tasawuf. Mu ne ko kañ la dugg, kañ la dugg, yow mi tontu, kañ nga dugg ci yoon wi? Maanaam da koy yow Sëñ Tuubaa, kañ nga dugg ci yoonu murid gi? Mu ne ko dugg na ca ba nga xamee ne moom dafa nekkoon di yaakaar, am gaa yu fi nekkoon, mu yaakaar ne kat ñu dëggal lañ. Gaa yi ñu fi nekkoon ci kaw, mu yaakaar ne ñu dëggal lañ. Mu dem ba mu yàgg mu leer ko ne mbir mi demeewut noona. Fa ghayyabahu Llahu ila al bahr, Yàlla yóbbu ko ci géej gi. Nga xam ne comme mi ngi tàmbali taxsiis bi, Yàlla yóbbu ko ci géej gi. Mu ñetti wirdu yooyu mu tudd, muy wirdu Tijaani wal Qadiri wa Chadili, mu jot ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi duna wasita, bila wasita, da ko jot ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Lu tax? Mu ne bi sababi kasrati xidmatihi lahu. Nga xam darajatul xidma boobu te day ñëw di meneen mbir lu ko raaw nag topp ci rek. Ba tey sëñ bay bind de, mu daal ne rek Yàlla def nag jël alquran ak islam dénk ko Sëriñ Tuubaa. Wallahu ala ma naqulu wakil. Dama lay wax ne kon dañu tàmbale ci li nga xam ne da ko bokk ak ñëpp ci zaahir, waaye léegi dem moo ci yàgg nag mu xamle boppam nag, nazaani minal waral baaqil jooju may wax, nazaani minal waral baaqil xadim allamahum bi annani al abdul xadim radiyallahu taala anhu. Ndax islam beeg ihsaan beeg islam bi yooyu moom ñëpp ko bokk ci zaahir, def nañ ci lu kenn deful, waaye nag bu nee ba nekk xadim, dem ba nekk Yàlla di jël alxuraan ak islam di ko dénk, loolu beneen mbir la. Bu noppi ni wala ma naqulu wakil, waxuma waxi daanukat, waxuma waxi xaal, waxuma waxi shataxa, li may wax lu leer la, Yàlla laa koy seddeel. Gis ngeen, sëñ bi day tàmbalee ci lu simple Di gën a jëm la gën a ko li gën a kéemaane. Day tàmbale ci li mbokk ak ñëpp, di jëm ca la ko Yàlla jox moom rek. Mu dem ba foofu ci boppam nag, muy xamle boppam ci mbindam moo xam ne moom ci boppam mooy xamle boppam, moom itam noonu la ci def. Nga xam lii mbindum sëriñ bi la, ñàkk ñu bari ci yéen am nañ ko. Waaye boo ko seetloo, li ma ci bëgg a wax ci rek ci démarche bi, ci doxalin bi, mooy day tàmbale ci li mbokk ak ñëpp, daal di nag daal di àgg ci li ko Yàlla jagleel moom nag. Waaw, ndax bu fekkee ne dafa wax ci kayit wi ne mi ngi xamle képp koo xam ne xamoo mbirum ki bind araf yi, képp ku xamoo mbiram, maa ngi lay nuyu nuyu bi nga yeyool. Gannaaw ko ma di la xamal ne ki bind araf yi mosul tooñ Yàlla, mosul tooñ yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mosul jëmale ci kenn ak neen ci dara gi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba ma àndi xelam ak léegi. Tey nag dafa bëgg leeral mbir moo xam ne dafa bëgg mu leer naññ naññ naññ, bu jógee wax laam-laam dootu am. Loolu moo di nga xam ba tey mi ngi tàmbali ci li mbokk ak ñëpp, Yàlla mooy sama buur, loolu moom ñëpp ko bokkaar. Rabbi wa sayyiduna Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam nabiyyi wa rasuli, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy sama yonent, mooy sama, moo la ñu yónni ci man. Alquran mooy sama tegtal, hali dalili wa hudaya. Wal islaamu diini, islam mooy sama diine. Wal kaabatu qiblati, xabla mooy sama xibla. Wala loolu moom moo ko ñun dong yëpp ci zaahir ñoo ko bokk. Bu ñuy julli Makka la ñu jublu, ñoo bokk gëm alquran, ñoo bokk gëm yonent bi, moo bokk gëm loolu. Yàlla sedd ko. Mu jógee fa nag léegi dem ci li ko Yàlla defal moom. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana wa qurrati a'yunina wa jannatina wa junnatina wa wasilati ilayk. Nuyoo julleem gu tedd googu muy def, nga xam ne mooy pekkam, mooy ajjanaam, mooy léppam, mooy wasilaam, ab sëriñam bu muy jaar pour àgg ci Yàlla. Daal ci teg ay bayit yoo xam ne da koo génne nag pal ñuy wax pelmel, da ko génne ci xasida yu bari yu bokkul. Daal ne tàllal sama loxo jëmale ko ci keneen ku dul Yàlla, di ko jaarale ci barke bi yonent bi. Su ma ko defee day mel ne loolu damay gàllankoor far. Waaw, mënuma sàkku ci lenn lul ci Yàlla laa koy sàkku, di ko jaar ci barke bi yonent bi. Su ma ko defee ci leneen rek loolu damay gàllankoor far. Te Yàlla aar na ma ci lu ma bëggul, te kan dara du ma gàllankoor. Maddu yadi li gayri rabbi bin nabi man qaadani fi safari watanu bi xaylulatun bayni wa bayna ma uhib. Dal ne Yàlla jox na ma xéewal yoo xam ne ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam sama wasila yu tooy xépp la, yu neex la, yu dul jeex la. Dal ne Muhammad mooy sama wasila, mooy sama sëriñ, mooy sama wéetuwaay, moo may fegal noon yi, moo may fegal aw lor, moo may fegal njaqare, moo may fegal coono. Sama daraja nag man kaw ni abdallahi xadima abdihi ibni abdillahi. Sama daraja mooy dama nekk di jaamu Yàlla, di liggéeyal, di jaamu Yàlla bay doom jaamam, bay doomi jaamu, doomi Abdullah bi. Lu may laaj nag ci Yàlla laa koy laaj, di ko jaar ci yonante bi ak saxaaba yu mu tedd yi. Dal ne nag ba tey xam nga loolu moom ak ñaan la, taxawaay tolluwaay la. Waaye li ci toppat nag mooy gën a doy waar, mu ne ahlu badar ay nga xam ay gaynde lañ, ñooy nekk sama kanam, ku ma jéem a jëm ci man baa nga jéem a lu noona, ñooy sàkk ci yow pexe, doo ko fekke yow. Ahlu badar beneen mbir la, ndax ni am na naar bu ko mas a laaj ne ko ahlu badar yi ngay war faral di tudd ñan la? Saxaaba yi doon xeex la. Mu ne ko déet, saxaaba yi fàtt nañ bu yàgg, ña nga bar sax. Mu ne malaayika yi laaj jublu. Mu ne ko ndax Muhammad sallallahu alayhi wasallam ci la bokk? Mu ne ko mooy seen njiit. Lu ba tey nag xam nga tolluwaay la boo xam ne kenn mësu dégg li wax lu ni mel. Ahlu badar yi malaayika yi ñi ngi fi nekk di ànd ak man fu mu jëm, ku jël lu dul man jëme ci noona, ku jël lu dul noona jëme ci man, ñoo lay fagaagal. Kooku beneen mbir la, te wax ne ay malaayika lañ. Ak ku añaan, képp ku jublu ci man te tuubuloo, bëgg maa lor mbaa nga bëgg lu ñaaw jëm ci man, da ngay sànku alko ba faaw. Yàlla moo ma, ba tey mi ngi sant Yàlla, Yàlla moo ma nooyalal xolu bindéef yi. Ku mel neneen nag Yàlla da ko jëme ci keneen, waaye du ko jëme ci man. Ba tey muy doy waar, ahlu badar ñu doy waar. Mu tege ci te ne su ma bindee man, arshul maliki day yëngu. Ida katabtu ihtazza arshul maliki wa ihtazza bi tasbihi kullu maliki. Malaayika yaag ñëpp dañuy rëng-rëngi. Loolu lu doy waar la, lu doy waar la. Dellu ci ne bind naa ay mbind yoo xam ne day daw diggante arash ak kursi yi, te day far ak sikki sàkka. Dem ba yàgg mooy daal li gën a gàtt daal, Yàlla daal jox na ma ci barke bi yonante bi loo xam ne ku jege du ko xam, ku sore du ko xam. Madali allahu bi xurmati nabi maa la yaraahu aqrabun aw ajnabi. Muy lu doy waar, muy lu doy waar. Nga xam ne texte bi rek boo ko doon jàng mën nga ci jële yu baree baree bare. Ndax bi daa wax ne ila kulli man lam ya'lam bi amri katibi hadihi al-huruf salaamun laiqun bihi, amma ba'd.
Fa inna katiba hadihi alxuruf lam yazlim Allaha tabaraka wa taala wa lam yazlim rasulahu sallallahu taala alayhi wa sallam wa lam yuwajjih ila ahadin bi awni llahi tabaraka wa taala wa bi jaahi rasulihi sallallahu taala alayhi wa sallam batilan mundu aqil. Fal yawm yuridu an yunabbiha kulla man lam ya'lam bi amrihi tanbihan la yakunu ba'dahu shakk. Loolu mooy lan? Allahu tabaraka wa taala rabbi wa sayyiduna Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam nabii wa rasuli wa wasilati ila llahi tabaraka wa taala wal qur'anu dalili wa hudaya wal islaamu diini wal kaabatu qiblati wallahu ala ma naqulu wakil. Daal nekk allahuma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana wa qurrati a'yunina wa jannatina wa junnatina wa wasilati ilayk. Daal ki teg bayt yooyu nga xam ne nag day mel ne ci la ko tënkee, si signé ko mbir mi. Maddu yadi li gayri rabbi bin nabi man qaadani fi safari wa tanubi xaylulatun bayni wa bayna ma uhib asamani rabbi mimma la uhib. Madda wasilati ilayya rutaba minhu janiyan wa aduwi qartaba muhammadun wasilati wa junnati anil aadi wal ada wa jannati. Darajati kawni abdallahi wala mooy seen xadima abdihi ibni abdillahi ila ilahi llahi wa rasuli maa sihaabihi amil tusuuli man amani bisu bi ma yasu aw yadur wa lam yatub fataaka zu kadin wa dur. Nga xam ne boo xoolee da nga xam ne ci bayt yi ci xasida yu bari yu bokkul lu ko jëlee. La yenil xuluba rabbul alamin wa li siwa durri yasuuqu man yamin ida katabtu tahza arshul maliki. Damay wax rek foofu dafa am sew sew bu ci nekk boo xam ne ñu su ko wax arash maanaam widdul, maanaam ida katabtu arshul maliki arash maanaam du fa neenul daal, am na lu ci nekk. Xam naa loolu lay bañ a tudd. Waaw, ida katabtu ihtaza arshul maliki wa ihtaza bi tasbihi kullu maliki. Dégg nga sëñ Fall li ma bëgg a wax. Zintu makatiba taduru bayna al arshi wal kursi tam xol may na li ma bind day jëmbeelu diggante arsh ak kursi, muy lu doy waar. Fi mu ko signé rek moo ci gën a jaaxal. Li ngeen dama ba ngeen xam ne li may wax li muy rëy rëy, maddaliya Allahu bi xurmati nabi maa laa yaraahu aqrabun aw ajnabi. Loolu moom mooy njobaxtal wax wi. Li ma Yàlla jox ci barke bi yonent bi, li ma Yàlla jox ci barke bi yonent bi, ku jege du ko xam, ku sore du ko xam, radiyallahu anhu. Kon daal di subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun alhamdulillahi rabbil alamin. Muy lu doy waar nga xam ne toujours dafay jóge ci li mbokk ak ñëpp dem ci loo xam ne moo cay wéet. Waaw, sallallahu radiyallahu anhu. Kon moom xam ne ne boppam fii, kon xam ne leen ci li ko Yàlla may, xam leen ne fi mu nekk, xam leen ne bokkut ak kenn. Al muridu sadiq, ñu dem ci kon sëñ Fallou, ndax damay toppandoo sëñ bi, ndax sëriñ bi fukki question ak juróom-ñett lañ ko posé, mu tontu 16, dëxëñ ñettee ci des. Man tam su may tontu dama dëxëñ ñettee ci des. Waaw, mais damay ñëw ci xaqiqatul muridiyya. Xaqiqatul murid itam dëgg-dëgg murid moom dafay yomb. Sëriñ bi moom murid ni mu ko waxee rek. Waaw, ndax sëriñ moom nee naa leen moom kenn dégg nañ fii Cheikh Abdoulaye sax mu wax ne sëriñ bi moo tax ñuy wax murid. Koo xam ne boo amutoon kenn du wax murid, kon bu ñuy wax murid yaa tax. Moom mi tax ñuy wax murid nag lii la wax ci murid sadiq. Kon jërul ñuy wut fu sori, moo ne jàngeen ko ba tey ci xasida yi ne melo yu murid dëgg-dëgg daal ñeent rek la. Da ngay dëggal ci bëgg bëgg sab sëriñ, da ngay jëfe ndigalam, saa bu ndimbali génn rek jëfe ko, te bu ca am dara looy gaaral. Sëñ bi wax na ko waaye déedéet. Sifaatu sadiqil muridi bi ixtisaar arbaatun nadamtuha xawfa ixtiraar. As-sidqu fi mahabbati cheikhi abad, summa imtithaalu amrihi haythu warad, wa tarku l-i'tiraadi mutlaqan walaw bi batilin alayhi fi ma qad rawaw, wa ma huwa salabu l-ixtiyaari li xusni dannihi bila inkaari. Fa kullu man jamaa hadihi sifaat min al muridina fa yudrika thuqa. Donc kon ñeenti melo yi rek da ngay dëggal, da ngay topp sa digalu sëriñ te doo ca gaaral dara, ba noppi amatoo looy tànn, da ngay yem ci loxoom rek, tàmbalee ci moom yem ci moom. Mu ne nag fa kullu man jamaa hadihi sifaat min al muridina fa yudrika thiqaat. Kenn ku nekk da ngay seet sa bopp nag ndax ci nga bokkam déet. Kon bi ma formule istibaat ngay def rek dëgg gi, ndax dëggal nga Yàlla sa digg su sëriñ ba mën a wax ne murid sadiq nga, ndax ndigalu sëriñ bi doo ci am looy tik sàkk, lu mu wax rek nga def ko. Doo ne sëriñ bi wax na ko waaye, sëriñ bi wax na ko waaye boo demee, déedéet, amul waaye. Sëriñ bi kii lu mu xas wax waaye amul waaye da ak condition mu nekk sëriñ bu mat sëriñ, te sëriñ bi dana ko indi. Du caa génn ku jóg rek ne sëriñ laa sëriñ la, ñi nga xam ne du caa génn ku jóg ne murid laa rek murid la, murid sadiq la, déedéet, lépp sëriñ bi dana ko leeral. Kon te it ndigal li bu jógee amaloo ci gaaral, su ko waxee woon nii de, wala sëñ bi dafa lii, sëñ bi day lii, déedéet. Ak it amuloo ci tànn itam, bu ko waxee woon nangam, bu ma sasoon nangam, bu ma defoon nangam, bu déedéet, lu sëñ bi wax rek. Ndax wax na ne sëñ bi bi tax muy wax sëñ boo xam Yàlla koy digal, sëñ bi dinañ ci waxee sëñ bi. Mu ne nag al murid mooy koo xam ne doo bëgg dara lu dul Yàlla. Al muridu laa man laa yamliku shay'an wala yamlikuhu shay. Mu ne boo nekkee murid dëgg da ngay am ak bëgg-bëgg, Da ngay am ak iraada, waaye du tax nga bëgg dara lu dul Yàlla. Su boobaa nag nga xam ne kii am murid la, waaye fekk yaa ngi am loo bëgg rek, day mel ne mbir ma des na. Kon sëñ Fallou, lii day yomb bu ñu waxee kii murid saadix ni ko sëñ Tuubaa waxee, ku nekkul, ku melo yooyu dajewul ci yow rek nga xam sa bopp. Day daal yomb lool. Dëggu gi, bëgg sëriñ bi, bëgg sëriñ bi ngay bëgg, jëfe ay ndigalam, doo am loo cay gaaral ak loo cay wax, waaye ak it doo am looy tànn. Fu la sëriñ bi jaarale nga jaar fa, waaye nag à condition mu nekk sëriñ bu matum sëriñ. Kon loolu mooy critère wala maayir yi nga xam ne moom la sëriñ bi dugal. Léegi nag bu nit jógee nag ne man murid sadiq laa, ci gàttal rek ndax ko waxtu waa ngi jege ba tey, bu jógee ne murid sadiq laa, dafa mel ne comme damay wax ne ñaari mbir mën na ko waral. Imma yéene ju rafet, gis martaba bi nga xemeem ko, xamul ne waaye xemeem nga ko rek, man murid sadiq laa, dama ko xemeem rek bëgg ko nekk. Loolu mën na ko nekk. Boobaa nag xañ na dara nekku ci, ndax da nga ko xemeem, bëgg nga ko, xañ na àgg ci, àggoo ci gis loolu, yow da nga ko xemeem rek, xam ne lu baax la, ngay ñaan àgg ca. Ndax xam nañ fi kilifa gu baax koo xam ne daal wax sëriñ bi, bu ko sëriñ bi ne loo bëgg, mu ne ko mel ni yow rek. Waaw, ba mu ne ko loola faat na, am lu mu ko ci teg, xam ngeen ko, du ma tudd kenn, waaye xam ngeen li ma bëgg a wax. Kon nit ki mën naa bëgg tudde boppam murid saadix ngir yéene ju rafet, husnu niyya, ndax gis martaba bi mu xemeem ko. Nit ki mën na ko bëgg itam ngir bëgg àdduna. Bëgg àdduna itam lay am, jóg rek dégg muy daraja yoo xam ne wala martaba boo xam ne rëy na, nga yaakaar ko, nga bëgg àdduna, bëgg loo ci jëfal ba ko utiliser, tax nga ne man murid saadix la. Waaye yombiwul noonu, ndax bala ko nit a nekk dafa am fu ndànk fu ñu daan jaaree, ay tarbiya, ay tazkiya, ay tasfiya, ay taxliya, ay tarqiya, yooyu nga xam ne dañ daan jaar ñu wulli la, dañ koy wulli comme ab der, dañ koy jëlee, bu ñu ko feesee yéen kenn ñoo jariñoo ko, dañ koy wulli yóbbu ko ci laxunde yi, fu ne ñu daane ko ci weer ko, tapp ko ba door ko mool ñu mën ko jariñoo. Waaye doo jël ab der rek nga dala jël ne leel ko ñu julli, du sotti, foog ñu am fu ñu ko jaarale. Nafsi bi ci bopp nañ koy tàggat, nafsul amaarati bi suu, an nafsul lawaama, an nafsul mutmainna, an nafsul radiya, an nafsul murdiya, yooyu yëpp dañ ci daan jaar, muy ay étape, ay maraaxil yoo xam ne nit ki da cay jaar, ñu jaarale ko ci ba mu door xëy ne murid sadiq la. Waaye doo tëb rek ne moom laa nekk. Te itam dañ ne sëñ bi am na ko ma sa wax ne ko kii de sama taalibe la, gërëm naa ko. Mu ne ko yow nag ku la gërëm? Ah, ko yow ku la gërëm? Kon nag taxamus, li muy wax taxamus martaba, loolu ak bëgg àdduna lay doon. Su fekkee ne tafsir bu njëkk bi bu ma wax moom la, nga xam ne da nga koy xemmeem, bëgg koo nekk, loolu dama yaakaar ne wàññiwul dara. Te boobaa da nga góorgóorlu pour nekk ko. Loo xam ne wala nga dégg ne dana ko tax am, nga góorgóorlu ca. Waaye bu fekkee ne da nga ko def ngir bëgg àdduna nag, kooku bëgg àdduna moom, kooku da ngay nax sa bopp. Waaw, da ngay nax, dama koy wax ne fii sëriñ bi bu njëkk bala ngaa àgg ci martaba, maratib yooyu, da nga daan am foo jaar, ñu tàggat la ngay wéet. Loolu lañ xamoon ci suuf yi bu njëkk, dañuy isolé wu, nekk ci xunt yi, nekk ci kaw doj yi, nekk ci garab yi, duñu liggéey, duñu jëng, duñu def dara, ndax di wér daka ñaan ak jàng Alxuraan. Sëñ bi day wax ne nga boole loolu lépp nag, mu boole ci nag indi la xasida yoo xam ne day defar te doo àgg ci loola. Tuwassilu aqlaami ilallahi abidan bila xalwatin wallahu rabbaka agna kama agna. Kon mbindam yi day àggal nit ci Yàlla. Mën naa am fa nga xam ne taqlidiyan fa lañ daan jaar bu njëkk, sëriñ bi dafa taxañ loola. Damay wax ne sëriñ bi dafay istisna, sëriñ bi exception la. Maanaam day so coobare Yàlla joo xam ne fa nit ñi daan jaar ak fi ñu jaar du bokkul. Tawaytu tariqal qawmi waxtam tidaax yi, wax na foofu ne mu ko waxee. Nga xam ne matx boobu muy wax sallallahu alayhi wa sallam, di ci def révolution gu doy waar, ndax bu njëkk matx dañ ko daan def li takassub, wala ngay matx ngir ñaan wala moom, mais matx yi da koy def ak jaamu Yàlla. Inni bi madxi aayantu ribxi. Donc damay wax ne boo doon gam-gamle diggante martabatu murid sadiq ak ci yenn maratib yi am ci institution yi ci àdduna rek, mbirum àdduna yi xew rek, moo xam armée bi la wala ci civil bi la wala yooyu rek, mënoo tëb tëb rek tey ne man colonel la. Déedéet, yaa institution militaire boo xam ne dañ ko organiser, mu am ay règlement, am fu muy jaar, nga am foo jaar, ñu war la tàggat, nga jàng ko, donc ba àgg ca commandant, capitaine, xaw ma lan, nangam nangam, comme leen naa ko ba nekk colonel, mais du mu doo tëb rek ne colonel la. Soo ko defee siiwal ko mu dëkk ci yow, man am na fu ñu la jaarale, wala nga tëb ne général la tey, wala mu tëb ne commandant la, déedéet, dafa am foo jaar. Damay wax ne ci leeral li ma bëgg a wax rek, damay wax ne Sénégal, li Ibnu Khaldun dafa am lu muy wax ne nadariyatul ghalaba, day wax ne al maghlub mulaun fi taqlid al ghalib, maanaam nit ki dafa am tendance roy kilifaam, ki nga xam ne moo nekk ci bopp mbooloo mi, nit ñi dañuy am bëgg-bëgg di ko roy. Ba day wax ne Sénégal, boo gisee ci titre yi, bu njëkk am na jamono agrégé moo xewoon. Kooku dafa agrégé grammaire, kooku dafa agrégé médecine, agrégé, ndax booba jëwriñ dafa nekkoon xañ na dafa agrégé woon. Ñuy dem ba mu yàgg administrateur civil xew, administrateur civil principal de classe exceptionnelle, nangam nangam, yooyu xew.
Ay tolluwaay la woon. Ñuy dem ba mu yàgg avocat xew ak professeur d'économie wala de droit, avocat. Dem ba mu yàgg yooyu soo jàll, ñu dem ba mu yàgg ingénieur géologien xew. Ingénieur géologien la nangam nangam, yooyu xew, xam ngeen li ma bëgg a wax. Ñu dem ba mu yàgg nag léegi inspecteur des impôts yi xew. Inspecteur des impôts de classe exceptionnelle, inspecteur du trésor, inspecteur du plan, waaw. Yëf yi mel noonu. Damay wax ne même ci bopp yi sax ni ñu koy defaree, boo ko seetloo loolu da ci am. Dafa am ay jamono dañ daan à la brosse, di diw kawar yi, di ko peñe, di kii nangam nangam. Dem ba mu yàgg nel xew, nel. Dégg ah sax laa, ba mu yàgg sax kee jëkk xew, bàyyi kawar gi mu weex. Kawar gi mu weex, parce que njaatige loolu defoon. Ñu dem ba mu yàgg nel xew, nel xew. Ñu dem ba mu yàgg mbaxana yi Mohamed V yi xew, moom la ñuy wax kalo. Ñu dem ba mu yàgg léegi mbaxana yi ñuy lema xew. Pexe amul. Ndax njaati kii yi loolu lay def, moo tax ñu ko ciy roy. Donc li ma bëgg wax rek, nazariyatul ghalaba, loolu dafay feeñ ci mbir yu mel nii. Su fekkee ne murid saadax loolu la ci dugal, mën naa baax ci wet googu, mais bu la ci dugal àdduna, bu dugg àdduna, bëgg àdduna dugalee rek, musiba la. Murid bi nag pour mu yéeg ca fa muy war a jëm, dafa war a jaar ci loxob sëriñ. Waxoon naa ne sëriñ mënu cee ñàkk. Dafa war a jaar ci loxo sëriñ boo xam ne moo koy tataga, moo koy tette, di ko wan fi muy jaar. Bu njëkk, sëriñ bi wan na, wax na sëriñ boobu nu muy mel. Nga xam ne defe naa mas nañ cee waxtaan ci xasitu xoqa. Nga xam ne wax ne sëriñ bi daanaka day mel ne booba ci njàngale mu rëy mi boppam la doon melal. Waaye da ko indi ci taswir ne gaa yu baax yi nii lañ meloon. Waaw. Wax ne gaa yu baax yi dañ daan ami daraja yu kowe kowe. Te dañ daan fegal ab murit lu koy sànk. Képp ci gaa yu baax yi, sëriñ la, boroom xam-xam la, ku ragal Yàlla la. Day yaraate ci ay azkar ak ay xaalaat. Te dañu nekkoon expert ci feebari xol yi. Loo am solo. Sëriñ dëgg da ngay nekk expert ci feebaru xol. Nga xam ne lépp lu nar a gàllankoor nit mbaa lu ko nar a indi taxe di, dañ koy faral fagal. Kenn ku nekk ñoom nit ku yiw la, dafa ragal Yàlla, dafa jub, dafa tabe. Fu mu dox, fu mu nekk rek, ma ngay jàllale ay ndénkaan ak i leeral ak i laaye biir. Lépp loo xam ne mooy xuduud nafs, moo nekk ciru bakkan, parce que bakkan day gàllankoor. Wax nañ fi am na nafsul allawaama, nafsul amaara bi suu, nafs moom la ñuy tàggat ba mu àgg ci nafsul al mardiya, nafsul mutmainna, nafsul radiya. Loolu lépp ay étape la, ay tolluwaay la yoo xam ne dañ ko daan jaarale dikki. Mu ne nag, kilifa yu baax yooyu nag, dañoo seen ragal Yàlla ci la ñuy jaar di faral cëru bakkan ci nit ki. Kenn ku nekk ñoom da doon boroom xam-xam boo xam ne da nga am xam-xam yu sew, yu xóot. Yoon Yàlla dañ ko daan leeral mu leer naññ ci kanam ñëpp rek. Dañuy jël xolu nit raxas ko, mel ni nit di raxase xol, xaj ko. Li Cheikh Fallou Mbacké dara wax Yàlla ne li ñu fi indi mooy xaje ak xajoo, xaje ak xajoo rek. Nit ki da ngay ñëw la nga taq lañ koy ñu xaj la, maanaam raxas la, fóot la ba nga set, ñu xajoo la nag. Noo am loo bari bari ba nga mu xajoo la nga nekkee ba say ba nga moom. Loolu mooy ittisaaw sadr wala yaatu dënn wala tasaamox yoo xam ne waxtaane woon nañ ko fii. Noo mën a mel rek ñu xajoo la, defar la. Mu ne ñooña kenn du toog ak ñoom bu yàgg nga jotaay ba soof la, ndax boo toog ak ñoom dañ lay yokk ay texe, dañ lay yokk ay daraja. Lii ba tey ci téere Cheikh Abdou Lahad la jógee. Te xasida gi dégg ngeen ko ba tàyyi, ne ko sëñ bi tekkee: wa kullun min jumlati saadati zu rutabin yakfil murida maridan daa riwayati. Kullun min al qawmi cheikhun alimun wari'un, minhum murabbin muraqin, minhum murabbin bi adkarin wa xaalaati, minhum muraqin bi xaalin waxdaha abadan, minhum murabbin muraqin bil ishaaraati. Ay junji ak i wax ak i xoole ak i def, dafa lii wax lii, da ko daan def. Kullun xabirun bi adwaa'il qulubi ma'an yakfil muridina anwaa shaqawaati. Lépp loo xam ne day indi texee di rek, dañ la koy dàqal. Képp ku nekk ñoom, kullun karimun taqiyun, dafa ku nekk ñoom dafa tedd, ragal Yàlla, jub, tabe. Kullun karimun taqiyun zu hudan wa saxan yumdil man an nasihata fi kulli albariyati. Yamxu bi taqwan xuduud nafsi jumlatiha. Ragal Yàlla gi la ñuy dindee cërub bakkan ci nit. Ya'i uluman min al mawla saniyaati. Yubdi tariqata ahlillahi waadihatan lil muhtadina jamian bil fuyudaati. Yamxu an al qalbi raynan qad yudannisuhu maxwa al mugassili an thawbi najasaati. Ulaika al qawm, mu ne gaa yooyu daal moom, laa yushqa jalisuhum, kenn du am malal ci seen toogaay. Waaw. Lu tax? Yuksibuna al muridina saadaati. Ñoom de, ndax murid bu toog ak ñoom dañ lay yokk, di la yéegi, di la jëme kaw. Kon loolu mooy gaa yi bi nga xam ne sëriñ bi yéege ci Yàlla, bi defaree noonu la war a mel. Kon noonu la tarbiya bi mënoon dem, noonu la tarqiya bi doon demee. Sëñ bi waxaat feneen lu doy waar ci ab sëriñ, nga xam ne caagéenu bu ne sëriñ ku jóg nekk ko. Waaw.
Bu jàggee ne am murid tam bu jóg nekk ko, ndax dégg ngeen murid la mu ca wax, ñeenti melo yi. Sëriñ nag fii da ciy wax loo xam ne moo gën a doyate waar nag moom. Nga xam ne moom itam ci mbindum sëriñ bi lañ ko jógee, page ñaareelu xët mi ci majmua Cheikh Abdoul Ahad boobu muy tudd. Dafa wax ne maa ngi lay xamal ne dafa mel ne booba am ku muy tontu, da ko tam waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatu. Kon dafa mel ne ko ab lettre bu muy tontu nit. Te xam nga ñoom seen temps, seenum jàngale la ngeen di jàng ci usul rek, dañuy wax al ibra bi umumi lafz la bi xususi sabab. Bu ñu bindee wax jàggeenu contexte ba tax mu wax ko de ci wala, mais wax ji day valable ba toujours bu continuer. Day mel ne alxuraan, xam ngeen ne aaya bu ci nekk wala moo aaya bu ci nekk am na sababu nuzul, mais teewul bu loola jàllee itam aaya ba day valable, ndax charia day am portée am, day am ci ñëpp la jëm. Waaw, moo tax ñu naan al ibra bi umumi lafz la bi xusuusi sabab. Am na sabab bu tax mu wàcc, waaye teewul bu fa jógee atte ba day daw ci ñëpp. Lii itam ab lettre la bu mu bind kenn, waaye li mu ci wax day valable toujours. Da caa wax ne ko waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatu. Gannaaw loolu dama la bëgg a xamal ne murid sadiq, te sëñ baa ngi ci dellu si, bu fekkee ne dafa bëgg jariñu ci sëriñam, day yaakaar ne sëriñ bi dafa nekk digganteem ak Yàlla. Day sëriñ bi dafay nekk lu nekk digganteem ak Yàlla, muy jëfe ay ndigalam, di bàyyi ay tereem, dal di gëm nag ne sëriñ bi lu mu ko digal ci ndigalu Yàlla la koy def, lu mu ko tere itam ci ndigalu Yàlla la ko tere. Lu ko digal dara ci lu ndigalu Yàlla, lu ko tere dara ci lu ndigalu Yàlla. Képp koo xam nag li nga gëm, na nga xam ne njëriñ yépp da nga ko yor àdduna ak àllaaxira. Waaye sëriñ boo xam ne nag, ko loolu mooy wàllu taalibe bi, day war gëm sëriñ bi, xam ne sëriñ bi dafa nekk digganteem ak Yàlla, lu mu ko digal Yàlla ko digal, lu mu ko tere Yàlla. Ndax sëriñ bi, li Sëriñ Saliou Mbacké waxoon rek, yoonu murit du yoonu maa ngi dem fekk ma fa, du yoonu bu subaa nga demal jiitu ma mu ñëw, de nañ ànd dem la. Ah, dañ ànd dem, te ànd gi nag ndigalu Yàlla lay teg ak ndigalu ak tere Yàlla rek. Al imtisal bi, topp ndigal li, bàyyi tere yi. Ñu li Cheikh Mourtada daan tënke de, góorgóorlu ci ndigal yi te moytu tere yi. Waaw, képp mu ngi loolu. Mu ne ko nag, mu ne képp koo xam ne li nga gëm, gëm nga ne sa sëriñ bu la digalee Yàlla la ko digal, bu la tere Yàlla la ko digal, ndax digal Yàlla la lay waxaat rek ak tere Yàlla. Képp koo xam ne gëm nga ko nii nag, da nga am njëriñu àdduna ak alaxira. Waaye sëriñ boo xam ne da ngay digle mbaa ngay tere ci sa bànneexu bakkan, amoo ci ndigalu Yàlla, amoo ci ndigalu Yàlla, te sa bakkan ngay topp rek, da nga réer, da ngay réer li fa dallun mudill. Loolu defe naa leer nañ. Mu ne ci loolu nag laa waxee woon ne wa wajaba taatu, war na topp ku topp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, bi nga xam ne ci laa abi li ma bëgg. Ñi nga xam ne ñoo jiite diine ji tey ñu mat, ñi nga xam ne duñ gis dara ci ñoom lu dul rafet. Waaw, muy texte bu doy waar. Waaw. Amma baad, fa inna al murida sadiq ida arada al intifaa yactaqid fi cheikhihi annahu wasita baynahu wa bayna rabbihi, wa yamtathilu amrahu wa yajtanibu nahyahu, wa yuqin bi anna cheikhahu la ya'muruhu bi shay'in illa bi idnillahi tabaraka wa taala, wa annahu la yanhaahu an shay'in illa bi idnillahi tabaraka wa taala. Wa man kanat aqidatuhu hakada fa innahu yaxtawi alfawaida fi dunya wal axira. Wa kullu cheikhin ya'muru wa yanha bi gayri idnin min Allahi tabaraka wa taala wa min rasulillahi, min rasulihi alayhi salatu wasalaam, wa ya'muru min jihati nafsihi aw yanha min jihatiha fa dallun mudill. Defe naa leer nañ. Leer na laaj ci murid sadiq bi, ki ne murid ak murid, leer na laaj ci ki ne ab sëriñ la. Moo tax mu ne nit ñi nga xam ne dañuy topp yonante bi, di seet mbooram, di ko rafetal, yonante boobu nga xam ne moo ma jox li ma bëgg, mooy ñi kilifay diine yi nga xam ne dañoo mat te duñ gis ñoom dara lu dul rafet. Ci loolu ñu ñëw ci at-tarbiya, sëñ Fallou, ñu gën a tënk rek, wala mulazama, maanaam taqoo ak yar. Dama ne li daan am lu ko jiitu moom mii, nit ki daan nekk di ñu koy tàggat muy wéet li ci ëpp. Daan nekk ci ay xur, mbaa mu nekk ci am néegam tëju, mbaa mu nekk ci jàkka ja, mbaa mu nekk ci fu muy i'tikaafe. Du am benn activité économique, ngeen baal ma ci waxin wi, benn yëngu boo xam ne day yëngal jamono, di indi meññet, di indi jeexit. Day mel dañu daw àdduna. Sëriñ bi nag li mu indi dafa nekk li may wax sawra suufiya boo xam ne dafa kéemaane. Ndax du la wax ne da ngay bàyyi alxuraan ya nga daan jàng, da nga koy gën a yokk na ko daan jànge, wird ya nga daan def, alxuraan ya nga daan def, azkar ya nga daan def, mais da nga ko boole di yëngu nag. Mais yëngu ci da nga ci jublu am ngërëmul Yàlla, da nga ci jublu ngërëmul Yàlla. Mu day mel ne dafa instrumentaliser, ngeen baal ma, activité économique pour àgg ci Yàlla. Muy lu doy waar. Loolu kenn fekk ko ci. Bu njëkk li daan am, ku ñu wax ne suufi nga wala nitu kii nga, da ngay isolé wu rek, sol sa mbubb mu xar, nekk sa ruq, Dégg nga, yaa ngay wér guddi ak bëccëg, guddi gi yëpp da nga koy woor, bëccëg gi da nga koy woor, bu guddee ngay fanaane naafila, waaye daanaka boo lekkee dañ la ko sarax, dañ la ko may. Sëñ bi nag dafa génne loolu ci ñun, ndax wax na li ngay liggéeyee bu la taxa loo fii, mbaa mu jaay loola, mbaa mu bay loola, mbaa nga nekk sa menuisier ba, mbaa nga nekk ci classe bay jàngale, mbaa nga nekk ci avocat ba di lay, mbaa nga nekk ci université ba di jàngale, mbaa nga nekk ci tailleur ba, mbaa nga nekk ci wuude ba, la ngay liggéey da nga ciy jublu jaamu Yàlla. Loolu moo tax mu tudde ko al xidma. Bu njëkk xam ngeen ne mustalahaat yi bari woon na, al amal mën nañ ko tudde, mën nañ ko tudde al shughlu, mën nañ ko tudde al nashaat, waaye sëñ moom al xidma la ko tuddee. Xidma nag day am maanaam suufi boo xam ne day àggale ci Yàlla. Muy mu doy waar lu kenn fekkul. Boo tax dégg nga ba muy man melal boppam mu ne darajati kaw ni Abdullahi xadima abdihi ibni Abdillahi, damay yëngal, damay jaamu Yàlla di topp liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te xidma boobu dégg ngeen ni ko sëriñ Bachir Mbacké radiyallahu anhu firee woon ne ñetti biir rek la: salaatu sitta, salaatu sitta bi madhi sitta taatihi batta maa atisaay. Da ngay day tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam juróom benn weer, di ko julli ci moom juróom benn weer, di ko roy nag ngën ji rafet roy, xusnul iqtidaa. Mu ne al iqtisaa mooy xusnul iqtidaa, da nga koy roy ngën ji rafet yoon. Loolu nag la sëñ bi wàcce ci ñun dongo yi, nga xam ne ba ngeen ku ne te am na lettre bu ñëw ci kanam boo xam ne dina gën a leeral lépp. Kenn ku nekk sa situation, day wax nit ku nekk xaal nga, nit ku nekk cas spécial nga. Maanaam li benn garab boo ko jëloon fii fi mu ne nga jox ko 10 nit, mën naa am kenn ka day faatu, kenn ka day gën a wér, kenn ka mën naa am day paralysé, kenn ka day gumba, ndax nit ñi bokkuñu, âge yi bokkul, poids yi bokkul, dégg nga, antécédents médicaux yi bokkul, kenn ku nekk fa nga bokk ak say bokk fu ñu bokk, tension yi bokkul, poids yi bokkul, li yëpp bokkul. Nga xam médecin boo ñëwee di ko seet, nga xam yooyu yëpp lay seet, dana seet sa poids, seet sa âge, seet sa tension, seet sa yooyu yëpp, seet sa glycémie, sa suukar, sa lépp lay seet pour doo laa mën a jox garab. Waaye boo ñëwee ne ñëpp da ngeen sol ci benn jox leen benn garab, ñëpp dañuy faatu. Moo tax mu ne ko amilu naasi bi qadri uqulihim, dana ñëw ci kanam. Moo tax sëñ bi ñi mu daan liggéeyloo nit ñi bokkuñu, ñi di leen di gorloo, ñi mu leen di ëwloo, ñi mu leen di looy kaamil, ñi mu leen di bayloo, ñi dégg kenn ku nekk li lay defar da koo xam, parce que xabirun bi adwaa'il quluub bi la, dafa leen expert ci feebari xol yi. Ñu baax ñi mu defaree itam loolu lañ xam, noonu lañ defaree ba ñoom ñuy defaree, defar ba ñuy defaree. Waaw, kon sëriñ bi loolu fi nekkoon da ko fee bàyyi, waaye indi ci leneen loo xam nag kenn fekku ci, mooy ngay def yëngu di yokku réew, di yokku àdduna, di def développement, mais jublu ci jaamu Yàlla. Doo ci jublu dara ci bëgg àdduna, doo jublu dara bëgg alal, waaye da nga ci jublu ngërëmul Yàlla. Mu tënk ko ci bayti bi mu wax ca gaa yu baax ya, ndax gaa yu baax ya bi mu waxee niñ mel ba noppi, ci seen maandu, seen xam-xam, seen gëm Yàlla, seen tabe, seen lépp, dafa nekk ne teex na ñeel na murit bu dëggal boo xam ne daf leen a bëgg, mbaa mu di leen liggéeyal, mbaa mu di leen jox addiya. Kon day mel ne kon gën naa tasaare ni ñuy jegee Yàlla, dootu rek ay wird ak ay wird, mais bëgg nit ku baax te bëgg dëggu ci yow sax dana la àggale ci Yàlla. Joxe addiya ngir Yàlla, te addiya ji mën na nekk matière, mën naa bañ a nekk matière, ndax gis nañ fi addiya yoo xam ne du matière. Sëriñ Fadlu mi mu ñëw tudd wax na sëriñ bi ne ko ahdaytuha lakum bi ghayri manni, ak suñu njureel, ak suñu njureel la ko jox addiya. Gis nañ fi kilifa gu baax itam, nee nañ bi mu jébalu sëriñ bi daf ko ne lu jiitu may jébbalu, la ma daan jaamu ci Yàlla ak daan ko def ci lu baax lépp, bu ko Yàlla nangoo, yool ba jox na la ko addiya. Du ma tudd kenn, waaye su ma junjee rek ak ngeen xam ko defoon. Ba may laata may jébbalu ci yow, la ma daan def ci lu baax, di jaamu Yàlla, jàng Alxuraan ak weer ak def lépp, bu fekkee Yàlla nangu na ko, lu mu ci nangu lépp, yool ba jox na la ko addiya. Te ñu ne sëñ bi ne ko nangul nañ la ko, waaye xam nga li nga wax nu mu demee? Mu ne ko déedéet de Mbàkke. Mu ne ko mi ngi mel ne rek nga demoon ba ci digg àll, nga yor ci ndox lu tollu kubiiru satala, nga bëgg caa naan, sangu ca, fóot ca, raxas ca, nga taseeg borom géej gu lewet, nga ne ko kaay ñu boole, mu nangu, te raw na ko. Nga taseeg borom géej gu lewet, nga ne ko kaay ñu boole, mu nangu. Kon addiya du nekk matériel bu ñuy joxe rek, kon mën na nekk leen lu maanawi, parce que sëñ Fallu ak njureel la joxe addiya. Kilifa gu baax ci may wax moom, jaamu Yàlla gam na def, yool ba la jox sëñ bi addiya. Sëñ bi ne ko nag wax ko lii mu ko wax. Kon kooku kenn xamul lu mu doon. Moo tax ñetti ponkam yooyu nga xam ne ci la teg yoon wi, ñett yi ba wax ne moo xam da nga koy sopp gaa yi baax ya, te moom boppam lay wax booba, wala ngay joxe addiya, wala nga koy liggéeyal. Boo ko defee foog ñetti am, ndax joxe daraam baa nga koy def, bala nga ko am da nga mën a liggéey, da ngay liggéey. Moo tax loolu la ñu tuddee al kasbul xalaal. Liggéey itam balaa aw yoon da nga ko teg ci xam-xam. Moo tax al ilmu naafi daal di jëw. Loolu lépp boo koy def itam, bu am tëkk yar ak teggin doo am solo. Moo tax al adabul mardi ñëw, mooy ñetti ma ki dem yooyu nga xam ne moom itam ci yi taaral yoon wi la bokk, li nga xam ne mooy fondement yoon wi, ci cëslaal yoon wi ci la bokk. Gannaaw boo gëmee Yàlla, nekk mu'min, muslim, muhsin, da ngay am qualité yi nag. Da ngay yëngu ci al kasbul xalaal, mooy da ngay yëngatu ngir mën a faj say aajo. Da ngay Da ngay bari xam-xam, ndax xam-xam ci ngay teg loolu li ngay def ci nga koy mën a teg mu leer, mooy al ilmu naafi. Ci al adabul mardi da ngay rafet jikko. Loolu mooy tax yëf yi mat. Moo tax da ngay dégg ca baytam boobu mu doon ñaan borom bi da ko ne inni ilal ilmi wal amali du arabin wali taaddubi suqha li wa kamilani. Inni ilal ilmi wal amal du arabin wali taaddubi, xam ñett yëpp day ñëw, liggéey ak xam-xam bu am njëriñ akub yar. Akub yar mooy jikko ju rafet. Mu wax ko bu rafet nag ne Yàlla nga mot li ma wa kamilani. Te damay wax ne ñaan la, te Sëñ Tuubaa dafa fonk ñaan, te ñaan dafa doy waar. Ñaan dafa garaaw lool lool, nga xam ne da ngay dégg ñu ne mooy muxul ibada, mooy yuqu jaamu Yàlla. Waaw, al imam Shatibi dem da wax ne moom al du'a huwa al ibada, moom mooy mën nga wax ne ñaan sax mooy jaamu Yàlla. Sëñ bi nga gis sëñ bi lu muy def lu ne da koy laytal ñaan. Nga xam te ñaan dafa garaaw, ndax Yàlla ngay sàkku bu def wala mu bañ a def. Yàlla nag bu defee moom maa tey lay signé, kenn mënu ci dara. Waaw, kon sëriñ bi day boole yarub ruu ak yarub jëmm. Waaw, boole ko mu nekk loo xam da koy, sëñ bi day defar. Dégg ngeen kilifa gu baax ga mu waxoon ni diw de defar naa ko, defe naa suñu maam Balla Fay la waxoon. Boo ko waa ji laajoo ne ko dama jébbalu bëggoon taqoo ak yow nangam nangam, mu ne ko taqoo dafa laaj jot, te man sama fi sama dafa ñàkk lool, waaye dama lay boole ko ñu wax sëñ Balla Fay, te Balla Fay defar naa ko. Ma ne kon ay waaye maam Balla Fay, Balla Fay defar naa ko. Kon sëñ bi day defar, defar nag dafa complet, yar lay doon ak gindee taxawaay ak defar. Waaw, defar moom yéen ñëpp xam ngeen lan mooy defar. Nga xam ne kon sëñ bi taqoo ga lañ daan def ko taqoo nit lam lay won ishaaraat yaag junj yaag yëpp da ko fi, da ko def mu bàyyee ko fi, ñëw nag indi leneen loo xam ne kenn fekk ko ci nag, mooy da ngay jógee foofu nag dem sol sa costume, nekk sa bureau di liggéey, waaye yaa ngi jaamu Yàlla. Liggéey ba ngay def ci bureau ba ak jaamu Yàlla la. Nga nekk sa mbaar di tëgg, mbaa ngay ñaw, mbaa ngay ëw, mbaa ngay def looy def, mbaa ngay yett, loolu lépp ak jaamu Yàlla la, ndax ngërëmu Yàlla nga cay sàkku. Moo tax mu tudd xidma. Waaw, moo tax mu ne inni ilal ilmi wal amal. Gis nga moo tax mu amal da koo def jamo, waxul benn amal, al ilm wal amali du arabin wali taaddubi suqaha li wa kamilani. Ba noppi indi xasaayid nag, xasaayid yoo xam ne da ko def lépp muy jaamu Yàlla, ba noppi ñaan ko. Xam nga li tax mu doy waar mooy da koy def xasida yi di ko def, ba noppi mu ñaan nag xasida yi di ko def. Wajal xurufi kullaha ibada yaa man lahu al ibadu wal ibada. Te sëñ bi wax naa leen ne lu mu ñaan rek Yàlla def na ko, ndax nee na wa ma rumtuhu min malikin qaada bil ani. Te nit ki doo ñaan loo bëggut. Kon buy ñaan arafam yëpp nekk jaamu Yàlla, mooy nekk na ko ba noppi, ndax lu mu bëgg ci Yàlla day ñëw ci saasi. Wa ma rumtuhu min malikin qaada bil ani ci saasa. Kon nag bu ñu ne Yàlla, Yàlla nga def sama araf yi, te gis nga deqal ci wax ji, waxul sama xasaayid yi, sama araf yi la wax, ndax bind na lu dul ay xasaayid, no nasr baa ngi fi. Donc moo tax pour lépp ànd ci rek, moo tax wajal xuruuf yi kullaha ibada yaa man lahu al ibadu wal ibada, wajal xuruuf yi fawqa kulli amali saluha yaa man li yaquudu amali. Al amalu saalih nga xam ne ñu baax ñëpp loolu lañu bëgg, muy ñaan arafam yi mu gën koo kowee. Wal asri inna al insana la fi xusr illa alladina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Nga xam ne borom xam-xam ba dañuy wax ne bu ci Yàlla yemoon rek doy na, doy na, doy na, doy na dénkaane Alxuraan. Muy ñaan nag arafam yi gën koo kowee, kon gën na koo kowee, ndax lu mu ñaan Yàlla def ko. Kon damay wax ne xasiida yi li muy am am solo, li muy kiimaan kenn mooy sëñ bi da ci boole di ko ñaan nag. Jëmmi xasiida gi day defar moom ci boppam, waaye sëñ bi ñaan muy defar. Waaw, bu ko defee loolu day bokk ci tarbiya bi nga xam ne mën nga cee yéeg te doo am mulaasama. Da ngay nekk ci xasida genn ko jàpp sellal ko, da nga dem ba dana yóbbu foo xam ne da ngay gis loo xam ne alhamdulillahi rabbil alamin. Loolu secret bu sëñ bi def ci yëf la. Te it waxoon na ne ila tawazifi yaquudu llahu asrara la ilaha illa allah. Loolu fi la mbir mi yem, ndax laa ilaha illa allah mooy ismullahi al azam bi gën a koy yëpp. Secret yi loola nag def na ko ci sama xasida yi. Kon xasida yi day yéege, xasida yi day defar, xasida yi day tarbiya, day tarqiya, day tas, day def loolu lépp. Te mën naa bañ a ànd ko mulaazama, jël ci génn rek nga sellal ko te Yàlla tax nga def. Te sëñ bi sax am na fu mu ko bindee, am na fu mu ko bindee bi muy classifier mbind yi. Xam nga wax na ne li mu bind gannaaw géej gi ak li mu bind ci géej gi, li mu bind lu jiitu géej gi ak li mu bind ci géej gi ak li mu bind gannaaw géej gi. Mu ne li mu bind lu jiitu géej gi ci li mu waxee moom Yàlla nangu ko, nangu na ko sax ay waxin la. Li mu bind ci géej gi digganteem ak Yàlla ak yonent bi la, ay munaajaat ki digganteem ak boroomam ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Li mu bind gannaaw géej gi nag moo gën lu dul alxuraan ak xadiis. Te dina ñëw ci fu ma ci bala maa daaneel. Li mu bind gannaaw géej gi mu ne soo koy jàng yéene loo bëgg, yéene loo bëgg rek. Kon loolu def naa ne wax ja leer na. Kon loolu lépp nag mu boole koog nga teg ko ci kaw alxuraan, parce que texte bi jiital na nga xam ne mooy lépp mooy alxuraan, bu noppi nag mbind mi door a ñëw ak wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam: kitaabuka diini wa huwa xilli wa munisi hadaani bihi alhaadi wa nafsi bihi zakka.
Sa téere bi mooy sama jinneem, waaw, mooy sama xarit, moo may defal, moo may wéttal. Yàlla ci la ma gindee, ci la defar sama bakkan boobu ba fi mu àgg ma àgg fa. Daal ne wa man araada al qurba min rabbil wara falyatluban cheykhan wa yatlu suwara. Ku bëgg ak am jege sa borom, da ngay wut sëriñ. Sëriñ bi ñu wax sëriñ motub sëriñ tax ñu wax, te ngay jàng saara yi, ngay jàng, ngay jëfe ndigalu sëriñ boobu. Boo ko defee rek, fa nga bëgg àgg da nga fa àgg. Jàng alxuraan ci boppam day njariñ, day jàng ki koy jàng da koy yëkkati ba àjjana, ndax xam-xam yépp day mel ne ay ndàmb la ñuy làq ci biir alxuraan, Yàlla def ko ci biir. Na ngeen sax nag ci imtisaal amri rabbi bi amri cheikhin waasilin murabbi. Na ngeen sax ci di jëfandikoo ndigal suñu borom ci ndigalul sëriñ bu àgg ci Yàlla tey àggale ci Yàlla tey yaraate, sëriñ buy àgg ci Yàlla tey àggale ci Yàlla. Kon nga xam ne kon mulazama bi ñu doon laaj ndax mulazama ak muridiya, day mel ne sëriñ bi def na loo xam ne mën ngaa yëg te doo am mulazama, ndax moom dafa fàggu lépp. Li sëriñ Mountakha wax, Sëriñ Tuubaa fàggu na lépp. La fi nekkoon da ko fee bàyyi mu baax lool, alxuraan, askar ya, antisal yaa ngi yëpp, waaye mu indi loo xam ne léegi day defar, indi notion xidma, xidma boo xam ne léegi da ngay, du ma wax ne nazar yi la sax, waaye yëngu la boo xam ne rek kenn xamul lu mu doon. Da ngay def te li ngay def Yàlla tax nga koy def, yëngu ngay def te yëng Yàlla tax nga yëngu. Dañ ne am na ku mas a ñëw ci moom ndekkoon jébbalu, mu toog ba mu yàgg, mu am lu ko sëñ bi laaj, ñu ko indil ma nangam, mu jël ko rek ñëw indi ko. Nee na mu ne ko ndax fas nga ci dara bi nga koy indi? Mu ne ko ah, ndax jërëjëf, fas dara. Mu ne ko ah, kon yow mën ngaa yeewu ko fii de, loo fi def da nga cee fas dara, dara du fi nen. Jox ma sa tala gi rek, bu la ko waxee da nga cee war a fas dara. Waaw, ubbi ma buntu bi, boo koy fas da nga cee war a fas dara, waaye doo ak nen. Loolu lépp ne moo tax mooy amaar yi mu tuddee, radiyallahu taala anhu. Kon sëñ bi, bala ñoo bëgg a daaneel, ndax kat gi fee ngi bëgg a num toyti, dañuy daaneel rek ci ab lettre boo xam ne ba tey ci Sëñ Abdou Lahad la jógee de, bañ moo Sëñ Abdou Lahad bi, page 143, 143. Sëriñ bi mooy wax ne yonent bee ko digal, dénk. Nga xam ne day wax ne yonent bi moo ko digal, ngeen dégg li ko yonent bi digal ak ni mu ci tënkee li muy doxale. Mu ne gannaaw bu mu soog seytaane ba noppi julli ci yonent bi alayhi salaatu salaam, sant Yàlla, dane ni ma ko digalee, maanaam ni ma ko digalee, maanaam day mel ne kon yonent bi da ko sol maanaama mu wax wax ji moom. Waaw, nee da ko ne yaa Ahmad, léegi ni mu tam yaa Ahmadu, maa ngi lay digal ngay jàng téere yi fi nekkoon, téere yi nga xam ne amoon nañ fi te Yàlla dox mu dox ba ak si yow, ndax mu bañ a sànku, ndax xam-xam bañ a sànku, ndax fi ñu toll kat nit xam-xam yi ñi ngi bëgg a jeex, xam-xam ngi bëgg a tumranke. Te na nga def li nga bind sama digg ak yow, li nga bind sa digg ak Yàlla ak sama digg ak yow, nga def ko muy say seede ne yow jaamu Yàlla nga, soppeeb Yàlla nga, xaritu Yàlla nga, sama liggéeykat nga, sama soppe nga, sama xarit nga. Téere yi, mu ne ko na téere yi seede loolu, li nga bind ci Yàlla ak li nga bind ci man. Mu ne bu loolu passé, bu loolu jeex nag, bu bindaat dara, ndax loolu nga bind, li ma doon wax sànq mi ngi ñëw, moo gënal Yàlla ci lu dul alxuraan ak moom moo gënal Yàlla, gënal ma man Muhammad ci lu dul alxuraan ak xadis. Lu dul alxuraan ak xadis rek bind Sëñ Tuubaa yaa ma gënal. Mu ne ko nag na nga yëngu ci yar nit ñi ngay ñi dund ak yow. Kon boobu mulazama amoon na bil tadris wala iqra, ñi nga xam ne nga taxaw yow nekk yow ngeen dund noonu, na ngeen jàngale ci, ngeen yar ci jàng ak leeral ak bijjanti, nga yar leen ci yitte ju koy. Kenn ku nekk nag nga yar ko ci lim yeyoo, kenn ku nekk sa kaa gal kullu wa rabbi kulla waahid minhum bima yaliqu bihi wa qad allamaka llaahu biya bima fi qulubil alamin. Man yonent bi tax na Yàlla xamal la li ci xoli mbindeef yi. Loolu nag beneen mbir la, radiyallahu anhu. Na nga yar nit ñi, jëflante la ñoom, kenn ku nekk ci ay xelam. Fa aamiluhum bi qadri uqulihim wa anzil kulla waahid minhum manzilatahu. Kenn ku nekk wàcc ko wàcc waayam, ndax nit ñi bokkuñu. Fa hadihi wasiyatun minni ilayk. Lii nag am dégle boo xam ne man maa la ko baaxee. Mu daal cee teg nag Sëñ Tuubaa ci njàngale mu rëy. Wasiya boobu sëñ bi wax nag naa bàyyi bind, jubluwu ci tasaare sharia ak xaqiqa. Mu ne tasaare sharia ak xaqiqa moom bàyyi ko dafa araam. Maanaam xanaa leneen kay la doon wax, waaye tasaare sharia, tasaare xaqiqa kenn du ko bàyyi mukk, bàyyi ko dafa araam. Waaye li ci yéeme rek mooy waxi yonent bi mooy waxi Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa firi ko ba noppi signé ci suuf nag Ahmad ibnu Muhammad ibnu Muhammad ibnu Habibillah. Muy lu doy waar loo xam ne mënees na ci jàng lu bare bare. Yonent bee ma digal, yonent bi nee na ma nangam, ba noppi nag mu firi wax yonent bi.
Nga xool ni mu ko leeralee ak méthode bi muy doxalee, ni ko yonent bi dëggalee. Na nga jàngal, na nga yar ñi nekk ak yow, ñi ngay dundal, alladina ashartahum, na nga leen yar ci yitte. Kenn ku nekk na nga seet la yeeyu ci moom nga yare ko ja, ndax Yàlla xamal na la ci man, xamal na la li ci xoli bindee fi, te kenn ku nekk nga wàcce ko wàccuwaayam. Ndax lii daal mooy sama ndénkaane boo xam ne moom laa leen dégg, moom laa leen dégg. Waaye nag bàyyi mbind mi jubluwuma ci tasaare xaqiqa ak sharia. Tasaare xaqiqa ak sharia moom kenn du ko bàyyi. Kon nag sëñ Fallou, nga wax daanaka sëriñ baa ngoog ci gàttal, tab tab ji xaw naa doy waar, waaye rek dañ doon jéem di xam ne rek sëriñ bi dafa boole yar, indi méthode boo xam ne nag kenn mësu koo indi, indi gis-gis boo xam ne dafa leer tey njëriñ guddi ak àllaxira. Xam ne kenn ku nekk kaa nga, kaa bu nekk dañ ko war a traité, dañ ko war a traité à part, faj ko, defar ko, bu yàggee mbooloo mépp boo ko defaroo. Kenn ku nekk rek dañ lay jëflante ak yow ci li nga àttan, ndax kenn ku nekk rek cas spécial nga. Kon loolu rek, kon ñu daan la wax: tawil lana umrana, sahhi lana badana, wa hab lana rushda wa tawfiqa yàllaahu. Ñuy ñaan Yàlla def jàmm, Yàlla def mucc, Yàlla nangul ñu. Lu ci jub nag ci Yàlla la, lu ci dëng ñu xam ne suñu néew xam-xam la ak làmmiñ wu taq, waaye bëggoon nañoo wax lu leer. Ñuy ñaan ñu fekk ko at yu bari lool. Di sant nag waa Muxaddamatul Xidma ci liggéey bi ngeen ñu boole, ndax liggéey bu Sëriñ Tuubaa moom ku la ca boole rek yéene na la yiw. Yàlla ñu ko fekk at yu bari lool rek, Cheikh Ahmadul Muntaxa yàgg fi, ñun dongo yëpp ñu yàgg fi tam nag, ànd ko wér ak xéewal, ba li muy liggéeyal ak li mu bëgg a liggéeyal Sëriñ Tuubaa lépp ñu fekk ko te ànd ko ak moom te am luñ ca def te def doon ko dara ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Macha Allah, jërëjëf, jërëjëf Cheikh Mouhamadul Mamoun ci waxtaan wi. Day wax sax ci bind bi nga xam ne joxaan nga ñu ko tey, mu am solo lool. Tomb bi ñu fàttali ne moo doon dëggi-dëggi ak murit ak ay cëslaayam, ni mu ko xamle woon ci xutta bi rek, ci ni mu ko bëggee woon a joxee, defe naa ne joxee na ko noonu. Indil nañu ci yu ama am solo yoo xam ne ci ak njëlbéen rek, tënk bu gàtt bala maa jox sëñ Afiya, bu ko defee moom mooy def taaliq ci ni mu déggee ak ni mu jàngate waxtaanu Cheikh Mouhamadul Mamoun bi. Waaye sëñ bi ci njëlbéenu waxtaan wi bi muy wone xamle ak murit mooy lan ak dëgg dëgg ak murit ak ay cislaayam, taxaw na bu baax a baax ci bataaxel boobu nga xam ne borom Ndar moo ko yónnee woon sëriñ bi, doon ko ci laaj lu mat 18 laaj. Te yooyu yëpp mu ñëw ci, te ni mu ko waxee rek, laaj yooyu am na ci leer ci yi nga xam ne da cee aju ci cosaanal yoon wi ak ay cëslaayam. Yaakaar naa bu ñu ko delloo ci hadisu Jibril boobu mu tudd, dana ci leer nañ. Waaye Cheikh Amadou Mamoun ci njëlbéenu waxtaanam andi na ab xamle ci kan mooy murit, ci loo xam ne moom ndekete fekkoon na mu tàmbali woon ci gëstu, kon daan na ko bàyyi xel, maanaam joxoon na ko solo. Te mooy ni mu ko tënkee, wax ne murit mooy koo xam ne bala ngaa doon murit da ngay doon ab jullit bu gëm Yàlla ba noppi, nangul sëriñ bi ni ko Yàlla def, ni Yàlla def Sëriñ Tuubaa neex la, ba noppi nga jaayante nag teg ci. Yooyu yaakaar naa lu leer la. Waaye mu xamle it ni sëriñ bi xamlee boppam, mu tënk ko ci benn këyit wala benn texte boo xam ne mbind mu tedd moo xam ne Cheikhul Khadim ci bopp moo ko bind ci loxoom bu tedd ba, xamle ci moom fi mu ne ak ki mu doon, muy loo xam ne am na bayit wu daanaka tënk lépp rek, te mi ngi ci biir texte bi, mooy fi mu waxee ne darajati kawni ya Abdallahi xadima abdihi ibni Abdillahi. Mu soog ca mu jóge ci nag leeral lan mooy meloy murid saadix. Loolu itam defe naa du ma ko sori, ndax ñeent yooyu mu tudd rek te sëriñ bi leeral ko ne mooy maanaam meloy sa ki nga xam ne mooy murid saadix dëgg-dëgg. Waaye mu wax lu am solo ne bari na kuy woote woo ak murid, wala ñi nga xam ne dañuy woote woo ak murid saadix, xëy na mën nañ leen a séddale ñaari xaaj. Koo xam ne xëy na moom dafa xemmem daraja ji, gis na ne moom murid saadix daal lu màgg fa Yàlla la, daraja ju kawe la joo xam ne mën na si amee lu bare bare suñu borom, mu di ko mébét, nga xam ne da koo bëgg rek, kooku bu góorgóorloo xëy na Yàlla mën na koo def. Waaye am na koo xam ne moom mooy safaan ba, moom bëgg daraja ak bëgg àddina moo tax muy woote woo ak murid saadix. Yooyu yëpp ñëw na ci. Wane na it ni Cheikhul Khadim révolutionné ci wàllu maanaam tarbiya yi mu fi fekkoon di ay usul wala di ay mabadi wala di ay sawaabit yoo xam ne nag jekk nit ñu baax ñi dañu ko daan jëfandikoo di yar, mu téye yooya ba noppi nag daal di nag maanaam révolutionné, te mooy indi yeneen nag yu bees yoo xam ne Mën na su ko tuddee yu bees ndax xëy na ko indi, waaye buñ ko delloowaatee ci dëgg dëgg cosaan la, day am cëslaay ci diine, ci alquran ak sunna. Loolu andi na ci xoqal bu kaaw ni mu ci leeralee doxinu murid yeeg ak dëgg-dëgg meloy sëriñ bu mat sëriñ dëgg-dëgg. Ñëw na ci tarbiya ruhiya ak taqoo ni mu ko waxee woon, nga xam ne mënta ñàkk, ndax boo nee ab murid rek mooy koo xam te dañ koy wommat war ko jëmale ci boromam, kon faaw dañ koy waajal ci di ko tarbiya ak di ko defar ko, te defar dafa laaj taqoo ni ko Cheikh Khadim waxee woon. Bu ko defee daal du ma guddal ci commentaire, damay bàyyi si ñaafee Ahmed Niang moom tomb bi tombama boo xam ne yaakaar naa jekk na ko bu baax a baax. Sëñ Assane maa ngi fàttali ko defe naa ci waajtaayu màggal yi am na jotaay buñ ci amaloon boo xam ne même tomb bi la sëñ Afe mi moo ko doon waxtaane, mu amoon solo lool. Kon sëñ Afe dañ lay jox kàddu gi rek nga andil ñu ni nga déggee wala boog li nga dégg ci waxtaanu Cheikh Mouhamadul Mamoun suñu kilifa gu baax gi, incha allah bala ñoo tëj.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa ashaabihi tayyibin tahirin wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmi ddin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Maa ngi nuyoo bu baax, nuyoo bu tedd bu sell, di ci jiital suñu kilifa yi fi teew, rawatina suñu kilifa gi nga xam ne moo ñu doon defal waxtaan yi, muy Cheikh Mouhamadul Mamoun Ibnu Cheikh Mouhamadul Fadl, di wax ne waxtaan wi day dafa xam-xame waaye murite waaye neex. Buñ ko doon melal mën nañoo wax ne rek dafa joxe benn cours magistral, ku taxaw ci kanam ñoo xam ne ña nga ca daara ju kawe ja, nekk seen jàngalekat di leen jàngal lépp lu aju ci tomb bi. Mën nañu wax ne dikk na ci waxtaan wi. Li ma ci bàyyiloo xel, li ma ci bàyyilu, li nga xam ne bàyyiloo na sama xel, li ci jëkk mooy bi muy dallu ci tonti sëriñ bi yi mu doon tontu kilifa tubaab boobu ko doon laaj, dafa wane ne rek moom lii ñu koy laaj mooy tariqatul muridin, tariqatul muridin la ko doon laaj, te loolu mooy tasawuf. Tasawuf la tubaab bi doon laaj, tasawuf bii sëriñ bi nekk la ca aju lépp ci lu mu bëgg a xam moom la ko doon laaj. Sëriñ bi tontu na ko ca tontu la gën a yell ci bu xamoon na muy laajee. Xamal na ko ne li am solo mooy du ay jëmm, waaye ay cosaan, maanaam li jëmm di li tënk jëmm moo ëpp solo. Kon ngay laaj kan moo sos yoonu murit, lépp solo mooy nga xam lan mooy cosaani yoonu murit, mooy gëm Yàlla goo teg ci xam, jaamu Yàlla goo teg ci xam, ak tasawuf, maanaam ak taalibe koo teg ci ak xam. Xamal ko ne ko kon loolu boo ko seetee dëgg-dëgg mooy lislaam rekk. Kon dëgg-dëggi tasawuf mooy dëgg-dëggi lislaam. Ba tax na mën nga ne taarixu tasawuf mooy taarixu lislaam. Waa tasawuf mooy jullit dëgg-dëgg yi sellal. Waaw, kon loolu mooy tasawuf daal. Xamal na ko tasawuf it nag na mu ne lañ ci dëgg-dëggam. Kon moom Ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam la tàmbalee woon. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak saxaabam ñoo jëkk a dund tasawuf. Ginnaaw bi dem na ba yàgg mu mel ni lu xaw a tumuranke, ay góor Yàlla dikk yeesal ko, dundalaat ko ba mu dund ba tasaaroowaat, mu demaat ba ràppaat. Ci jamonoom bi mu ñëwee, mu fekk fi ay kilifa yu mu jàppoon ne ñooy dëgg-dëggi sëriñ, yamati sëriñ, waaye ba mu demee ba ca biir gis naa ne la mu bëggoon, lam jàppoon bokkut ak la am. Waaw, mu daldi leen di bàyyi, am fu boroomam jaar ak moom ba lam doon soxla ci ñim jamonoonteel, Yàlla joxal ko ko boppam, mu jaare ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te mooy mbooti wird ya jiitu woon, tam ko doon jël ci ay nit, am ci ñoom lu yaakaaroon. Ba mu demee ci géej gi, bëgg gi mu bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak yàgg gi mu ko yàgg liggéeyal ci barke bi yonent bi tax na sallallahu alayhi wa sallam joxal ko boppam ñetti wird yi, jox goo xam ne jaarul ci kenn. Mu daal nekk yeesalkat bopp tasawuf. Loolu bokk na ci li ñuy bokk, li ñu mën a jariñoo bu baax ci waxtaan wi. La ca toppaat mooy dëgg dëggi tasawuf. Ci biir tontu yi, sëriñ bi xamal nañu ne mi ngi yam ci bim fi jógee moom. Bi mu ko laajee ne ko ñan ñoo des ci yoon woowu dëgg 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 dëgg, nee na ko fii nu koy waxee nii amul kenn kenn ku des ci woowu yoon dëgg-dëgg, maanaam genn kilifa goo xam ne mat na sëkk la ñuy tuddee suufi yu desatul ci kaw suuf. Ñu bàyyi xel ci ne wax ji sëriñ baa ngi ko wax ci hamsasin, mooy ci atam mu mujj, ci atam mu mujj, at ma ca topp ay fan la ca am rek daldi dëkkaaleeg boroomam. Mooy kon dëgg dëggi tasawuf moo ko fi mujj jëmmal ca na mu mate. Ci biir loolu sëriñ Mouhamadul Mamoun xamal nañu ne dëgg dëgg tasawuf jooy tax ñuy wax ba tax nit naan murid saadiq du lu yomb. Ba tax na moom jàpp na ne ñu bari ci ñi koy wax fi mu nekk nii, benn nit di ko wax ngir bëgg koo doon, mbaa mu di ko wax ngir bëgg ko daraja woo. Kon lu tumurànke la ci jamono jii. Loolu nag moo ñu yóbbu ci benn dénkaane boo xam ne benn ay tontu yu sëriñ bi tontu woon kenn ku ko doon laaj, muy sëriñ Mor Fallo Sëy, laaj ko ay laaj yu bari yu aju ci suluk ak tariq ak lu aju ci jëm boppam ci boppam. Sëriñ bi ne ko yow lii ngay laaj nii, ay suluk ak ay tariqa ak ay yii ngay wax nii, li gënoon a yàlla ci yow mooy nga laaj ma lan mooy liimaan ak lan mooy lislaam ak lan mooy lislaam ci ni ko téere yi jàngalee. Ndax lii ngay laaj de xet ga képp xeeñut kenn, xeeñut ñu bari ci jamono jii. Daal koy wax ay wax tontu ba nag daal ne ko nag li leen Yàlla digal, wax jooje ñun ñëpp ñoo dugg ca biir, ñun ñi nga xam ne ñëpp dañoo dikk fekk dëgg-dëgg tasawuf la mu laaj ak la mu doon, bu ñu ko nattee ci li ñu nekk ñun ak li ñuy woote woo day sore lool. Mu ne ko yéen li leen Yàlla digal, li leen seen borom digal, yonent bi sallallahu alayhi wasallam digal leen ko, ma digal leen ko, mooy atamassuku bi zahiri alshariati wa hiya assunnatu gharra, mooy ngeen jàpp ci liy feeñ ci sharia, maanaam li diine ji daal, li diine ji santaane, nga xam ne boo yëngutu yi nga xam ne moom la diine digle, te ku koy def ñu mën laa gis ne yow mii ab jullit nga, te loolu la ñu tuddee sunna, ngeen tënku ca. Jàng téere yi xam-xam yi nga xam ne moo jàngale tawxiid, gëm Yàlla ni ngeen ko war a gëmee, jàng téere fiq yi jàngale ni ñu jaamoo Yàlla, jaamu Yàlla te teg ko ci xam-xam booba.
Jàng téere tasawuf yi xamle ni nit ki def ba mën a sellal ay jëfam, mën a mucc ci jàngoro yi xol yu ëpp yi, ngeen di ko jëfe. Kon loolu bokk na ci li ñu kii. Kon loolu dañuy bëgg a wane ne kon lu baree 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 bari ci lu nit di wax ci làmmiñam, baa mu di ko feeñal ci melow kawam, baa mu di ko woote woo, bokkut ak la nga xam ne mooy dëgg-dëggi tasawuf. Te dëgg-dëgg tasawuf rek mooy tariqatul muridin, te loolu sëriñ bi ñëwoon doon ko yeesal. Nga xam ne loolu mën nañoo wax rek ne kon bayit yi nga xam ne yu ñu fi fekkoon la, waaye mel na bi sëriñ bi ñëwee mag ñi doon nañ ko jokkalante ci seen biir, loolu mën nañ cee bàyyi xel. Mooy laysa tasawufu lubsa suufi tarqauhu wala buka uka in ganna almugannuuna wala tiraabun wala raqsun wala tarabun wala siyaaxun ka an qad sirta majnuuna, bali tasawufu an tasfu bila kadarin wa tatbaa alxaq wal qur'ana wa diina wa an tura xaashian lillahi muktaiban ala dunubika tuula dahri mahzuna. Nee na tasawuf wala ak taalibe, ak taalibe du sol, doonul ne da ngay sol ay yére dab daaxe, yére dab daaxe wala yére yu rëy wala yoo xam daal ku la seen rek ne waajaa nga. Du bi itam foo déggee ñuy wax ci sëriñ bi nga yuuxu di xalaañu mel ni dof, du nekk di baj-baji wala ngay fecc wala ngay sigare, mooy mbég mu ëpp mënatoo téye sa bopp. Nee na yooyu du doonu ne mooy tasawuf, doonu ne moo di ak taalibe. Tasawuf dëgg dëgg daal wala ak taalibe dëgg dëgg daal mooy nga sell, nga sell sa xol sell, say jikko sell, say jëf sell, say wax sell, dara luy nëx-nëx wala safaan wala gàkk deesu ko gis ci yow. Nga topp nag dëgg, wax nga xam lan mooy dëgg, nga nekk ca, jàng alquran te di ko jëfe, tënku ci diine, lu Yàlla digle nga di ko def, lu mu tere nga ba ko, ragal Yàlla, tiit ci sa bopp, xam ne yaa ngi ci daan, yaa ngi ci tar-tar, yaa ngi ci lu wóoradi, ndax xamoo fooy mujj. Kon lii daal bokk na ci li nga xam ne bokk na, mën nañu ko jàng ci wax ji. Waaw, xam naa ne waxtu yi tënk nañu, waaye loolu rek xëy na moom lañ ci bëggoon a bàyyi lu xel. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf sëñ Afia, defe naa ñambaas bi am na ci solo lool, taaliq bi ndax dëgg baax am na solo te bari na lu bari lu ci leer. Xëy na waxtu wee xat rek nekkoon sax doon nga gën a xuus ci gën a joxe lu gën a am solo ci bind bi. Bala ñoo jeexal nag, naa ñu xamle ne lii ñu doon waxtaane tomb bi, yaakaar naa bi ñuy tàmbali waxtaan yi waxoon nañ ne solo si foo ko takk wees na ko. Yaakaar naa ku diglu Cheikh Modou Mamoun li mu leeral, Sëñ Afia li mu leeral, da nga xam ne kon ak murit du caagee nag yow yaay toog rek xalaat ko nu mu la neexee, waaye Serigne Touba mi nga xam ne moom moo woote ak murit, moo jàngale ak murit, ndax Cheikh Modou Mamoun li mu fi wax lépp lu ci ëpp boo ko xoolee mbindum sëriñ bi la, day indi mbindum sëriñ bi ba noppi dégg nga commenté ko, maanaam saraa ko. Sëñ Afia itam noonu murit yi nga xam ne ñoom la sëriñ bi defaroon itam niñ meloon, yaakaar naa ne ku dellu ci mbindi lenn ci mag ñi ci lu gaaw rek da nga xam ne ñooñe rek ñooy ma dëgg dëgg murid ya, nga xam ne maanaam kenn ku ne ñooñu daal ñooy seetu yi nga xam ne ci lañ war a xool suñu bopp ñun. Sëñ Xaadima Jaxate Kala ba muy melal maanaam taalibe Sëñ Tuubaa yi dëgg-dëgg, melal na leen ci anam goo xam ne da ngay xam ne ñi ay nit Yàlla la ñoo xam ne dara yi àddina nekkutoon ci ñoom. Ci xasidaam googu nga xam ne bi nga ko tàmbalee mu rabbaw na, mooy ñoo xam ne dañ leen a defar, dañ leen a tarbiya ba seen bët yi du ñu siggi mukk di xool ci kaw, seeni baat fu ñu toll dañ koy suufeel, ba boo leen gisee sax te xamoo ñii ñum doon, da ngay jàpp ne dañoo maanaam wéradi, soxla ay docteur di leen faj, wala ay miskin yoo xam ne seen yitte mooy ñu jox leen ay sarax wala yu mel noonu. Noonu nga koy toppee ba xasida gi jeex. Boo demee ci mbindum sëñ Cheikh Ibrahima ci al-Mash'ari yi mooy tam noonu nga leen melale.
Ruhbaanu laylin masaabihu zalaami lahum fi subhi wal musi adkaarun wa awraadu ba mu jeex. Sëñ Mbàkke bi su noonu. Kon ñooñu ñooy saarix yi nga xam ne ku bëgg a xam ba xam ndax yow sag murit gi ngay woote woo wér na wala wérut, jëlal sa bopp nga natt ko ci ñooña. Xëy na am na tomb boo xam ne xataay bee tax si sëñ bi jotu cee xuus, mooy yi nga xam ne dafa dugg ci murit gi ak yi nga xam ne xëy na waru cee, yi nga xam ne da cee dugg te waru cee dugg. Yooyu nag jàpp naa ne ci biir waxtaan bi sax leer, ndax lépp loo xam ne bu bokkul ak li Sëñ Tuubaa jàngale, te li mu jàngale leer na, leeral lañ ko fi, loola ku ko bëgg boole ci yoon wi yow yaa ko ci bëgg boole ngir sa bopp, waaye loolu moom bokk ci. Waaw, lépp luy xeetu bidaak lu mën a doon. Kon jàpp naa ne li yoon yi moom yoonu diine la, yoonu lislaam la boo xam ne Sëñ Tuubaa dafa ñëw yeesal li nga xam ne rek moo fi nekkoon, donte nag dolli na loo xam ne ci ak maanaam loolu Sëñ Maamun doon wax muy xeetu maanaam istisna bi ko Yàlla defal, muy xëy na maanaam exception bi nga xam ne bari na yu ko Yàlla xamal yoo xam ne xëy na xamulu ko woon ñi nga xam ne ñoo ko jiitu woon, ba mu indi yoo xam ne tey jii mi ngi nekk njariñ ci ñun ñëpp. Loolu rek bokk yi mooy li nga xam ne moom laa ci bëggoon a dolli. Xëy na day xaw a lëndëmal sax li sëñ Maamun doon waxtaane ak sëñ Afe, waaye ñu fàttali ne suba ak jàmm insha allahu taala danañ fi dajawaat bu neexee Yàlla, waxtaane tomb bu am solo boo xam ne mi ngi jëm ci fàggu lu lew, ndax mooy alal ju lewut ak lor ji nga xam ne am na ko ci nit ki ak ci askan wi. Ki koy def mooy sëñ Moustapha Diop Ndar. Ñu jeexal kon rek ci sant mboolem ak it ñu fàttali leen bala ñoo ñëw ci sant ñi nga xam ne ñoo doon toxal kàddu yeeg image yi, fàttali leen ne képp ko xam ne am nga laaj boo bëgg a laaj ci sa mbirum diine, mën ngaa woote ci numéro WhatsApp bi, defe naa WhatsApp la am na ko, muy 78 689 28 28, 78 689 28 28. Yi di sant bu baax a baax li nga xam ne mooy seenu daayira Moukhaddamatoul Khidma di MKTV ak mboolem rajo yi ak télévision yi ak canal yi ak site internet yi nga xam ne support yi nga xam ne ñoo aju ci ñooy ñëw di jàppale daayira bi ci liggéey bi. Ñu ngi leen di sant bu baax baax, di leen gërëm, di ñaan Yàlla nangul ñu. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.